Mbooloo mi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw bu ngeen nuyoo, nuyoo bu teey, bu jullit ak moroomam, bu taalibe ak moroomam, di leen sant ci daje bi ak yéene ji ngeen am daje fii waxtaane lislaam ngir jëmm Yàlla azza wa jalla ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu. Du ñaan suñu Borom defal nu suñu jataay bii mu di jataayu mucc, di jataayu yiw, di jataayu jàmm, di jataayu texe àdduna ak àllaxira. Ñaan suñu Borom def képp ku jóg ba ñëw fi, tànk yi nga jéggi ba agsi fi ak yi ngay delloo, suñu Borom def ko ay daraja ca àjjana yawmal qiyaam. Mu di jataay yu am solo yoo xam ne jullit ñi war nañ koy faral a daje, ñu ko taalibe yi itam, ndax njëriñ li ci mën a jóge ak fii nu toll ci jamono bi ni njëriñ jafee. Ndax mu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, muy Cheikh Ahmadou Bamba, ku ci nekk yee nga jullit ñi ba tàyyi ci jamono ji mu jëm, muy jamono joo xam ne fi mu toll ak si nañu ci ba noppi. Te mu ne ci biir waxtaan wi daan gis ne màndarga yi ñu joxe woon ci mujj jamono egg nañ ci. Yàqu bi matale àdduna sépp, matale àdduna sépp. Sénégal demee ci biir àdduna ci yàqu bi ne ab dun boo xam ne dafa nekk ci digg géej, géej gépp di ay yàqu-yàqu, dun bi képp di fa suuf. Sénégal demee noonu, te li ko waral xam ngeen ko, daan waxtaan ba àgg te ngir ngëneelal Yàlla ak baax bi mu baax tedd ci Sénégal tax ñu am loolu. Ñu seet loolu ne doomu aadama dundam dafa gàtt, te lu muy jëriñoo ëllëg fii la koy liggéeyam. Te gàtt gi dundam gàtt, lu mu gàtt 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 gàtt, lim ci jublu ci aajoy boppam yoo xam ne addunaa ko laaj gën a bari. Gannaaw loolu, yi koy xëccoo, yi xëccoo xolam, di xëccoo ay bëtam, di xëccoo itteem, fekk del kaw suuf, mu war a bëri yooyu yëpp ba def aw sasam, liggéey loo xam ne ëllëg yaayoo may seen ci biir bàmmeel bi mu nekk, nga xam ne ci lañ koy fayee lam liggéeyoon lépp, ba balay saa taxaw, jëfam bañ a jeex ba ba saa di taxaw. Ñu seet yàggaayu traayu bàmmeel, muy lu tiis loo xam ne dara du fekk doomu aadama lu dul la mu dawaloon rek. Doomu aadama di koo xam ne yi muy bëree ci kaw suuf bari bari koo xam ne li mu koy yóbbu mooy li ñu tuddee mawtul qalbi, mooy deewu xol, xam ne mooy waral ak texee di gu sax. Xol dafay dee, te bu dee rek ni Alquran tudde nag: kallaa bal raana ala qulubihim ma kaanu yaksibuun. Doomu aadama, jëf ji mu jëf, wax ji mu wax, xalaat bu mu xalaat, lu mu xool, am na lool tâche bi muy def ci xolam. Bu bariwul tudd Yàlla, bariwul liggéey bu baax, bariwul jëf di koy nàmm di ko raxas, day mujj ñu kukk. Ñuulaay boobu bu ca taxee te dara dindiwu ko, day mujj ci xol bu dee. Bu xol dee nag, borom dootu déggu waar, dootu dellu ci boromam, lu baax dootu ko saf, day topp bànneexam rek, du geesu gannaaw mukk ba keroog dee di ñëw. Jamono bi xër not leen, xër ci bëgg àdduna ak yi mu làmboo not xol yi, xëccoo am am, wóor ci po, wóor ci jéllale, fàtte Yàlla, fàtte ëllëg, fàtte génn ko ruux, fàtte traayu bàmmeel, fàtte jéggi siraat, fàtte bis penc ba doomu aadama yépp di daje taxaw ci kanam Yàlla.
Ku nekk mu di la fay sa jëf. Yàqu bii di gën a bari, di gën a mat rek, doomu aadama di gën a nuur rek. Muy li seytaane waxoon bis ba ko suñ boroom alagee, génne ko diwaanu malaayika yi, def ko moom Iblis muy kilifa ak seytaane yépp: La aqudanna lahum sirataka almustaqima summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajid aksarahum shakirina. Seytaane wax suñ boroom ci bis boobu ne ko: sa yoonu jub wi nga xam ne ku ci jaar mucc te ku ci jaarul doo mucc, danaa ci galangu, danaa ko ñag ba kenn du ci jaar. Mbindeef yi danaa leen jóge ci kanam, jóge leen ci seen gannaaw, jóge leen ci seen ndeyjoor ak seen càmmoñ, jóge leen kaw, jóge leen suuf. Danaa ànd ak seen deret di daw, di leen xiir ci lu leen du lor, te duñu la fàttalikoo ci mukk, duñu sant sa xéewal gi mukk, duñu fàttalikoo ëllëg mukk. Suñu borom ne ko: ah, inna ibadi laysa laka alayhim sultaan, waaye nag sama jaam ñi ma tànn dëgg, ñuy samay jaam, doo mën ci ñoom dara. Seytaane nag mer ngemb bis booba ba léegi du nelaw, du wàcc, du yendal, du noppalu, fas yéene yoon wu mu jaar ñëpp jaar te fa mu jëm ñëpp ànd ci ak moom ba du wéet. Loolu rek di liggéeyam te du tàyyi mukk. Bu loolu amee, jamono yàqoo nii, li ñuy tuddee al murid, al murid mooy kan? Daan ko waxtaane ci biir waxtaan wi. Kon moom dafa war fu mu toll di delloo ci xelam, tey bañ a wuuteeg, tey fexe ba wuuteeg waa jamono ji, bañ a roy ci ñoom, bañ a jaar seeni tànk, buñ ko xucc mukk jëmee ko ci lu mu xamul, ndax la mu koy indil ëllëg. Ndax ki ñu tuddee al murid dara war koo itteel lu dul ngërëmal boroomam. Cheikh Ahmadou Bamba nee na: idil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani xaytu qasada. Nee na ki nga xam ne moo jëm ci Yàlla, mooy al murid, mooy ki jox boppam Yàlla, ki jaay bakkanam ak alalam ak nooflaayam yépp, mu jaay ko Yàlla, jënde ko tedd ngay ëllëg ak texeg ëllëg ak nooflaayu ëllëg ak jàmmi ëllëg. Mu jaay ko ba moomatul boppam, moomatul daraam, léppam mu jox ko Yàlla, amatul dara. Kooka moom la ñu tuddee al murid, mooy donob saxaaba yi. Bu demee ba ci biir waxtaan yi, daan waxtaane yonent bi ak saxaaba yi ni ñu demee ak sëriñ ak taalibe yi. Bu murid bi seetee ni dund gàtte, ni soxla yi baree, yi xëccoo xolam di ko xiir ci lu koy lor ni ñu baree, te mu leer ko ne mbindeef moom ci biir suuf rek la jëm, ci suuf rek, te képp ku dee rëccu ak loo farlu farlu farlu, loo am amul njàmbaar, boo duggee ci biir bàmmeel da nga ne su doon léegi de am na fu ma jaaroon du ma fa jaaraat, te am na lu ma sàggane woon du ma ca sàggan, am na fu ma sonne woon du ma sonn, du ma noppalu. Kon ndax doomu aadama ji nag da nga ñeet ci sam kan sa bàmmeel boobu xam ne dara du la ci fekk lu sa jëf. Daan waxtaane ci biir mbirum sëriñ ak taalibe. Loolu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam daawul dañ di ko fàttali jaam ñi, di wëlbati seenu gis ak seen xalaat ak seen xol di jëmee ci loolu le. Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu yeete na ba tàyyi fàtte jaam ñi, di leen fàttali fu ñu toll yooyu nekk ci seen kanam. Ndax ki ñu tuddee al murid mooy donob sak sëriñ bi, mooy donob yonent bi sallallahu taala. Kon bi suñu borom ne: inna Allaha ashtara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljannata yuqatiluna fi sabilillahi fa yaqtuluna wa yuqtaluna wa'dan alayhi haqqan fi tawrati wal injili wal quran. Wa man awfa bi ahdihi min Allah fastabshiru bi bay'ikum alladi baaya'tum bihi wa dhalika huwa al-fawzul azim. Yàlla jënd na ci way gëm ñi seeni bakkan la jënd ak seeni alal, maanaam seen deret ak seen alal, mu jaayee leen ko àddina. Ñuy xeex ci yoonu Yàlla, xeex bi di ñaar: Jihaad badani ak jihaadu nafsi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuddee jihaad bi nga xam ne dangaa fab jihaad amee sa gànnaay di xeex ca noonee ngir bëgg a yëkkati baatub Yàlla, di wut yi ngërëmam, mu tuddee ko jihaad ju ndaw. Jihaad ji mu tuddee jihaad ju mag mooy jihaad ji ngay xeex ak sa bakkan, ji ngay xeex ak seytaane, ji ngay xeex ak bëgg àdduna, ji ngay xeex ak sa bànneex. Moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuddee jihaad ju mag ji, mooy jihaad ji gën a jafe, mooy jiite xel doomu aadama. Kon saxaaba yi, Sëñ Tuubaa daf, yonent ñi ci taalibe yi, Sëñ Tuubaa daf leen a mas a xamal ne leen ci saxaaba yi ngeen war a roy, ndax ñooy seeni baay ci diine. Loolu muy jamono ji nga xamee ne ba mu demee moom Sëñ Tuubaa ba xam ne adduna ci boppam wan na gannaaw adduna ba adduna wan ko gannaaw, adduna wan ko gannaaw ba mu yàgg mu dellu seeti di ko xiir, mu gën ko wan gannaaw, mu dellu wanati ko gannaaw ba dellu seeti. Mooy jamono ji nga xamee ne su borom jaxase na ko doomi soxna yi ba jubootul ak ñoom, mu jaxase ko ceddo yi ba jubootul ak moom, masa bañ seytaane fu mu toll, masa bañ bànneex fu mu toll, masa bañ nooflaay fu mu toll, masa bañ nelaw yu bare ak rengaay fu mu toll. Keroog bis ba nga xamee ne atte bi qaadi ji atte loon Majaxate, maanaam buur boobu ñuy wax Lat Joor, te moo doon ba xeexee Samba Sadio, te ñu jàpp ca ay jaam, te ci bokkoon ci kàngami Lat Joor yi te jébbalu ci Sëñ Tuubaa, mu ne ko jaam yooyu na nga leen bàyyi ñu dem. Dal di firi àtte ba. Ba loolu xewee nag, ceddo yi ci des dal di gis ne kes Sëñ Tuubaa moom dafa xaraamal jaam yooyu jàppoon ci Samba Sadio. Te sa bi dégg ngeen ko ba tàyyi. Waaye bi nga xamee ne loolu am na, te ñoom ceddo yi ñu aajowoo gis Sëñ Tuubaa di ko laaj ndax li nga def ak li nga wax weddi li nga xam ne sëriñ see ko àtte, ba ceddo yi nga xam ne tuub nañu ak ñuy tuubul ñëpp ànd ci loolu, nga dindi ko yow, dañoo bëgg a xam ana foo ko sukkandiku. Xam ngeen daje ba bi nga xamee ne jéem Lat Joor ak Majaxate Kala jéem nañu jéem gis Sëñ Tuubaa, nanguwu ko. Yonent yi mu daan yónnee ak leetar yi yépp mësu cee nangoo wëlbatiku dox jëm ci moom. Leetar ba ci mujj daf ko xamal ne rus naa malaayka yi suñu borom yi di ma gis may jéggi ay jéego jëm ci buuru àdduna. Waaye bis ba nga xamee ne Lat Joor ànd naag Majaxate Kala ñuy tukki ba jaar ci dëkk bi Sëñ Tuubaa nekk, mu fàttaliku moom Sëñ Tuubaa ne Majaxate Kala lu bon bon mas na koo xamal xaraf, te téere yi nee ñu man allamaka xarfan fa huwa mawlaaka, te itam xaritu Maamor Anta Sali la woon, mu sàmm wala woo tax mu jóg dem di nuyu ji Majaxate Kala. Ba mu agsee te fekk ñu lal lal yi ak tàpp yi, bu wu cee dëgg nangu wu cee toog, mu toog fa suuf. Bi nga xam ne Majaxate Kala nee na Lat Joor, sunu waa ji dee ngi nii, ba mu firee sunu àtte ba ba noppi, jéem a daje moom, mënuñoo fexe ba toog ak moom, tey jii nag Yàlla dogal na lii. Fekk Sëñ Tuubaa bi mu toogee ba yàgg fàttaliku na ne daañu defe ne kat Lat Joor nee ko tax a jóg, te moom waxoon na ne rus na malaayka yi jàlloog moom muy dox jëm ci buuru àdduna. Mu dal di wax ci làmmiñam ne leen: yow kat Majaxate Kala, yaa ma tax a jóg, ndax doon la ziyaare, ndax wëllër yi nga am ak sama waajur ak xaraf yi nga ma jàngal. Buur ba niti Lat Joor dal di xam ne dafa bëgg a wan nit ñi ne leen Lat Joor taxu koo jóg. La mu waxoon ne buuru àdduna du dox jëm ci moom, ba tey ca loola la nekk. Lat Joor dal di nag léegi Majaxate Kala nanu tekki li suñu kóor tëf. Ñu dal ne waaw, kon nag waaw, yow day jaam yi nga xam ne da nga ne woon fayul bor, takkul sëy, deful asaka te ajiwul Màkka, lana waral nga wax ko? Mu ne dañ leen a tooñ, ñu di ay jullit, kenn warul a jihaar ak ñoom, ñu jàpp leen. Ñu ne ko at de, Ahmadu Seex moomu kat xamle nañu ne dafa woote woon ak yonent, ne yonent la, kon nag deretam dagan na, mën nañoo xeex ak moom, jihaar ak moom, rey ko, te alalam ku ko lël sañ ko yóbbu. Mu ne leen ana du leen ko wax. Majaxate Kala ne ko moom kat waa Kajoor a wax loolu. Mu ne ko waa Kajoor kat doyuñu seede ci moom, buñ delloo ci téere yi, ndax ñoom la ñuy xareel, kuy xareel nit mënatoo koo seede. Mu ne kon nag waa Samba Sadio ko wax. Mu ne ko waa Samba Sadio it xamuñu ci dara, ndax ñoom yëguñu lu xew, dañoo gis rek gawar yi jóge leen penku, ñuy jóge leen sowwu, daal di daje di xeex, amatul lu mu ca teg. Mu ne ko xam ngeen nag bis boobu bi loolu amee te nga xam ne Majaxate Kala nee na ba yow sunu doom ji doon nañ la jàngal di la woon yoon, léegi yaa nu raw, yaa nu gën a xam Yàlla, jiitu nga nu fa.
Moo ngi topp ci sa gannaaw. Daal ne pat, xam ne wax ja dog na foofu. Sëñ bi daal di jóg dem. Keroog bis boobu la daal di xam ne nag muy Lat Joor, muy Majaxate Kala, ku mu ci doon jàpp nga sa njàmbur ci moom. Te fekk na booba yeneen doomi soxna yi, xam ngeen xew-xew ko xewoon ci Mbàkke Bawol ba mu jógee Mbàkke Kajoor, ba tax mu gàddu ko foofa dem Daaru Salaam. Fekk na it booba tubaab yi amatuñ ak moom jote, waaye ba tey ñu ngi am ci moom tuuti wóoloo di ko. Mu daal ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Fekk na boobu murit yi gis nañu lu fees seen xol ci aw meloom ak ci jëfam ak ci waxam ak kàttanam ak ngëmam Yàlla ak dëddam àdduna ak yeete bi mu leen di yee ak li muy def ci seen xol, te xamuñu nan la ko ci defee, te dara mën koo dindi, te comme ko xas ba def ci sa xol gisatoo dara lu dul Yàlla ak yonent bi, sëñ bi, amatoo ci àdduna ngeer, faaleetoo sa bopp, faaleetoo dara lu dul gis lenn rek, xool ko, teg ci sa bët, mu du loolu la. Ñu di leen génnee di leen dóor. Ñoom ñi daanu jël li di taal ay feu dugg ca biir, di yéeg ci kaw garab ba àgg ca njollof la jiital seen bopp, daanu faxasu jóg. Waaye buñ leen jàppee, di leen métital, nangu seeni kër, nangu seeni alal, def leen li gën a tiis. Bu ñu dikkee di ko ko diis, mu ne leen: war ngeen rus loolu. Saaba yi ñooy seeni baay, def nañ leen lu ëpp loolu. Nit, doomu aadama gën na Yàlla, ñu fab si teg ko ci kaw boppam, di ko siyee ba mu xar ñaari gaal, bii gaal daanu fii, bii gaal daanu fii, te taxul kenn ci ñoom bàyyi diine te nga nekkoon wala nga wàññi ca dara. Te ñooñee kat yéen a leen donn. Kon nag bu ma déggati kenn koo xam ne kii am na lu muy tawat wala lu muy jàmbat, lu mbir tiis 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 tiis, na ngeen ko def bànneex. Loolu le moo doon kon melow saxaaba yi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo doon meloy gaa ñi nga xam ne tegoon nañ ko bët te gis ko, te xam na mu demee ci wóolu Yàlla ak bàyyi àddina ak bàyyi lépp jublu ci boromam, ba mu dugg seen xol, dugg goo xam ne moom na ko ba dara desutu ca, waccalu ca dara àdduna, waccalu ca dara ndey, waccalu ca dara bàyyi, waccalu ca dara lenn lu dul Yàlla ak yonent bi. Bañ gisee loolu, ñu amee melo woowu, tax googu ñu saxoon ci melo woowu, moo tax ñu doon noon jamono yooyu saxaaba yi nga xam ne ñoo toppoon ci Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. Mu ne kon gannaaw ñoom ñooy di téere bàyyi ci diine, sëñ bi nag ñu ngi leen roy. Alquran dafa wax ne Muhammadun rasulullah walladina maahu ashiddaau ala alkuffari ruhamaau baynahum taraahum rukkaan sujjadan yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwanan siimaahum fi wujuhihim min athari sujudi dalika masaluhum fi tawrati wa masaluhum fi linjiili. Suñu Borom dafa tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak gaa ñi àndoon ak moom, jaar ci aw yoonam te di ko roy te duñu ko bàyyi mukk. Mu wane ne seeni màndarga lu fës la ci ñoom. Kattan bi nga xam ne mooy kattanu ngëm ci seen xol dafa feeñ ci seeni xar kanam ngir bari sujjóot bi ñuy sujjóot di jaamu Yàlla, yërëmante gi ñu yërëmante ci seen bopp, ak won gi ñu gën a won gannaaw àdduna ak bëgg gi ñu bëgg Yàlla. Mu wane ne màndarga yooyu suñu Borom saxal na ko ci Tawreet, saxal ko ci Linjiil, saxal ko ci Alquran. Daañu ñu amee woon melo woowu la leen ne ñooñu ñoo di seeni bàyyi ci diine, tànk yi ñu dëggoon ci ngeen war a dëggaat, ci ngeen war a jaar. Ndax suñu Borom azza wa jalla bu mu sàkkee doomu aadama teg ko ci kaw suuf, daf ko boole ñeenti noon yoo xam ne fu ñu toll guddeeg bëccëg ñu ngi xeex ak moom. Mu di bakkan, daf koy xiir ci lu mu bëgg te du ko xiir ci lu koy jëriñ mukk. Mu di seytaane mi nga xam ne dafa ngemb, waxtu woo xamee ne bii def lu baax jot na, mu di la ko woyofalal, di dugal tàyyal ci say cër, di la jox ay lay yoo xam ne moom nga war a lay ba bañ a def loolu le. Boo ko bëttee ba jóg tàbbi sa jëf ja, mu dugal gaawantu ci sa xol. Boo bañee gaawantu ba sellal jëf ja, mu won la sa bopp ne la yow mi mën jëf ji nag yaa gën nit ñi, nga daal di fonk sa bopp, daal di defe ne ndara nga, doo doon dara. Mu di bànneex, mu di àdduna. Ñooñu di ñeent noonu yi nga xam ne ñoo def doomu aadama ci yaa yoonam wi mu jaaroon jëm ci Yàlla, ñu dogale ko, te feek notu leen ñoom ñëpp ba jaar ci seenam waañ wéy, du àgg ci boroomam, du mucc. Tax Sëñ Tuubaa xam le ne jaam bi fu mu toll war na xalaat ëllëgam, war na xalaat ak mujjam. Ndax nit dana farlu ci ragal Yàlla, farlu ci liggéey, farlu ci jéem a xam li ko Yàlla teg, di nga def lu mu mën, te lu tax mu xam ëllëg lan moo di mujjam. Ndax gis nañu boroomi cër yu rëy, boroomi may yu rëy, boroom xam-xam yu bari, ñu dem ba kawe, Ba nit ñëpp defe ne ñii ñoo féete kaw ñëpp, seen mucc di laa qadar Allah wala samaha wal iyaadu billahi di yàq. Loolu mooy li daloon ku ñuy wax Balaam ibnu Baawura, mooy li daloon ku ñuy wax Birsis. Ndax Sëñ Tuubaa nee na: fi'latuhu daqiqatun laysat tara kayfiyatan laha alladi tadabbara, yuliju fi leyli nahaarahu kama yuliju fi nahaari laylan aslama. Nee na jëfi suñu borom lu xereñ xereñ, lu sew la, loo xam ne lii kenn mënu koo xam. Day dugal guddi ci biir bëccëg, di dugal bëccëg ci biir guddi, maanaam ak njëggalam daf koy dugal ci biir bàkkaar, di fab bàkkaar di dugal ci biir njëggalam. Moom moom jaam bi ba mu koy sàkk kenn fekk ko ci, kenn fekkiwu ko, kenn dimbaliwu ko, te la ko ca seet lay def, te moom moom ëllëg, moom moom tey, moo xam li jaam bi nekk ji ëllëg. Kon nag nit ki war na ragal boroomam, war na ragal boroomam tey seet wépp yoon woo xam ne yoon mucc la mu jaar. Daan ko waxtaane ci kanam tuuti, incha Allah. Doomu aadama bi kon, sëñ bi nee na war nay dugal ci boppam tolluwaay bu tiis boo xam ne ci kanamam la nekk, mu di génn ko roox. Foofu roox di génne ci doomu aadama tiis na tiis boo xam ne te ay secret nga fi yoo xam ne kenn xamul ku dul suñu borom. Ndax bés boo xamee ne ñaari baaraam yi day tànk commencé na sedd, ba yaram bi di sedd, mu diis gann, feqali ko bis boo xam ne dana taal safara woo xam ne dana weex wextan woo xam ne mu nees koo misaal. Ndax ñaari cosaan fa daje. Jëmm ji nga xam ne ban la, ci suuf la dëkk, waxtu wu dee xewee day dellu ñibbi suuf ci mu dëkkoon. Roog nga xam ne minal mala illa ca aalamul malakut la bokk, day dal di genn moom it jéem a dellu fa mu ñëwoon, fa mu jóge woon, muy asamaan ak mala la ci la guddi, ci la guddi. Loolu moo tax doomu aadama bi di bokki bët yi di xool asamaan. Booba roog gi moo war a ñibbi fa mu dëkkoon, jëmm ji itam war a jëm ci suuf, moo tax muy diis dem, moom la ñuy gas suul. Ñoom ñaar seenu teqalikoo lu mat di xalaat la. Waxtu woo xamee ne ruu gi tàmbali na di génn ba fa muy génne, doomu aadama bi dana fi jaar ci jaar-jaar yoo xam ne dana mat 10,000 jaar, waaye yoo xam ne ban bu ci nekk dana yàgg ci moom ne junniy at, doonte gaawee na ci nit ñi neggee nga ko bët itam. Foofu la mat ne xalaat. Daan bu na ba ci kanam daan wax lan la ab sëriñ di def ak lu mu mën, waaye wax ñu yéen a xamee ne loolu la bokk na ci yi nga xam ne ñi fi ñëw ñëpp te xet li jaam ñi indi leen, leeralal nañu jaam ñi mbóot yooyu ak xew-xew yooyu ngir ñu xam màggug suñu borom ak sañ-sañam ak moomam gu mu moom jaam ak li nga xam ne lu ko neex def, lu ko soob mu def ci moom te dara du ko ca dikk. Ndax bu fekkee ne jaam ñi nga xalaat loolu, di xalaat taxawaayam ci kanamu Yàlla tabaraka wa taala, nga xam ne mooy almalikul jabbar, nga xam ne laa mu'aqqiba li hukmihi, lu mu xas ba àtte keneen dootu ko seet, ala kulli shay'in qadir, lu nekk la man dara tawu ko, te ragalul kenn, yéemul dara, xeebul dara. Nguuram gi bépp topp suuf bu nekk fa mu tegu xam na fa mu tegu, la fa làq xam na ko, xobi garab yeeg nu mu toll ak reen yi ak malaayika yi, malaaka mu ci nekk li nekk sa xol ak picc yi ak yeneen njanaaw yi ak ndundat yi, lépp bu ci nekk la ko tax a jóg ak fa mu jëm ak na mu mujj ak lam ca nam, lépp di lu teew. Te suñu borom tàkk ay jaam ñoo xam ne jox na leen ay cër yu mag ci loolu le. Kon bu jaam bi xalaatee taxawaayam ci kanam kooku, dana xam ne jaaxle googu mu jaaxle moo tax mu wuti sëriñ bu mat sëriñ. Ci kaw loolu la ñuy misaal lan mooy al muridu saadiq, daan ca àgg. Ndax sëriñ ci boppam dafa am ay charte, am ay teggin yoo xam ne daf ko war a matal ngir mu mat sëriñ. Naka noonu taalibe bi itam am na ay charte, am ay teggin yoo xam ne war na matal charte yi, mat teggin yi, bu ko defee sëriñ bi nangoo ci biir ak ci bitti ak njëggalam. Yooyu nag yi ci nekk bari gi bari ngir ñëw mën ko waxtaane, waxtaan wi dana war a yaatu. Li ci nekk rek moo di ne am nañu ngant loo xam ne dafa dab ci fan yii ñu di am wér bi. Waxtu woo xamee ne yàggal nañu wax ci kaw rek, dal di am ñu ak bopp buy metti. Noonu ñaan Yàlla na suñu borom saafara.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu itte woo woon na tërbiyee jaam ñi, maanaam dindi lépp lu bon ci ñoom, lépp luy waral ak texe bi ci ñoom, mu dindi ko, dugal ci seen xol lépp luy tax a texe, moo di sopp Yàlla ak Yonent bi ak sopp sëriñ bi. Mu xam le itam ne fépp ku aju ci moom sant na la nga xam lu say farata te jëfe ko. Mu wax moom ci boppam ne warlu na dana bind ay taalif yoo xam ne farata yooyu yëpp a ngi ci ak sunna yi ak defin yi ba dara desul, ba nga xam ne li mu bind ku ci yam nga jàng lépp Dara du la manqué ci sa zaahir, dara du la manqué ci sa baatin boo ko jëfee. Sëñ bi lim ci nekk lépp ba lim fi jóge, jàngale ak xamle ak yare la fi nekke woon. Daf daan bind ci xalimaam di joxe ñuy jàng. Daf daan tomb ay tomb ngir di yee nit ñi, di leen xamloo bon boni jamono ak yàqu-yàqu ak pexey seytaane, di leen ko wattandikuloo. Daf daan rëdd ay rëdd di ci yeete. Daf daan joxe ay misaal yu bari di waare. Dégg ngeen misaal yi mu daan joxe yu bare bare bari bari la. Daa ngi faral di dégg ñuy wax ne bu mu nekkee Gànnaar, bokk na ci misaal yu bari, benn ci mu di bu murit yi baree di dem te duñ leen xam ba ñu noonu. Ñu def ñu mbëri làmb yi daan def boobu, moo di watu ay pàq ak giri ak ay faaraara yooyu ne. Waaye buñ demee ba sori, xam ngeen ni àll Gànnaar mel, ñu réer. Fekk na nag sëñ bi mas naa taxanlu matt mu baree baree bare, jëkk ba benn bis jant so, mu dajal ñu ko ci pénc mi ne nañ ko taal. Biñ ko taalee, jénéer ba rëy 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 ba fotol di ko seen. Bu njël daataan jot, gaa ñooñee watu woon watif yooyu juróom ndër yi ak si ci suba si biñ nuyoo. Muy ñaari kéemtaan yoo xam ne kéemtaan la bu Sëñ Tuubaa def, te it yar jaam ñi ak yee leen rek moo ko ci dugal. Bu mu leen laajee ne leen, mu leen na ngeen def ba ñëw, ñu ne nun de dañu nuru nuruloo nag gaa ñu sàggan ñooñu le. Mu ne na ngeen def nag ba xam béréb bi, ñu ne ko nun de safara woowu ñu taal woon moo ñu gindi. Mu dal ne leen ndaxam fépp fu réer safara lay gindi. Fu mu koy waxee, benn lu mel ni wunk dox ca kaw tubba, ñu defee ne wunk la. Biñ ko dóoree ba mu daanu dee, ñu xool ko nag ki kat ci ndax la duut. Mu ne ndaxam lépp loo bëggul ku la jaawaleeg moom, bul niru, bu ko niru niru loo. Nga xam ne yéen leen kon ci ñaar yooyu yëpp. Loolu moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: "Man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum." Képp ku niru niru ay nit, yaa ñoom a bokk. Al mar'u ma'a man ahabba. Loolu lépp sëñ bi daf ko daan yeete ngir ne nit bañ a fooye boppam. Ndax jëmmi doomu aadama lu Yàlla diisal la, def na ci biiram lu diis lu am solo. Waxtu wu ko jaaralee fu mu warul a jaar, tooñ na Yàlla tooñ bu rëy. Ndax liggéey bu rëy boobu mu liggéey, bind jëmm ji mu roog jëmmi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, def ca xel, def ca xol boo xam ne ndabal xam Yàlla la, di ndabal leer. Nit ki walbati ko jëfandikoo ko ci loo xam ne lii seytaane la, jëfandikoo ko ci loo xam ne lii luy naqari Yàlla la, tooñ na tooñ bu mag a mag boo xam ne bu ëllëgee dana gis na mu toll ak fa mu toll ci Yàlla. Kon sëñ bañ na kuy nuru nuru ku sàggan. Bu jógee ci loolu, taalibe bi xam na, war na xam ne xàq sëriñam lu diis la ci moom te mënu koo matal mukk, mënu koo matal. Tax sëriñ bi, ab taalibe du alal ci moom, du alal, ab liggéey la, ab yen la, ab coono la. Képp koo xam ne jàpp nga ko alal, bu keroogee da nga xam ne njuumte la. Ndax am na charte yoo xam ne képp kum dajewul ci yow, boo nangoo addiya lekk ko, bu keroogee te amuloo añ boo fayee ñàkku gor woowu nga lekkoon, da nga am tiis woo xam ne da nga rëccu rëccu goo xam ne rëccu du ko mën a weesu. Bu fekkee ne rafet njort la ci dugal, wala da nga woyafal mbiri Yàlla, wala da nga gàtt xel, wala da ngay toppandoo. Ndax bépp jaam boo xam ne dikk na ne la aslamtu nafsi, amuloo añam ëllëg, yewi woo ko mu seeti feneen, nga gàllankoor ko ba yowmal xiyaam, amuloo loo ko fayee, bu keroogee dana jàpp xàqam ci yow, dana jël xàqam ci yow de. Ndax Sëriñ Tuuba wane na ci Masalikul Jinaan sëriñ bu mat sëriñ nan lay mel. Sëriñ bu mat sëriñ, taalibe bi jublu ko ak mu dëdd ko lay male. Du ko campagne, du ko propagande. Fi mu ko sañ a campagne mooy mu leer ko ne moom rek moo mën a yéwénal mbiram, te bu ko fi weesoo du gis feneen fu mu baaxe mukk. Loolu yërmandeem dina tax mu xëcc ko, waaye lu dul loolu du ko woo ngir njëriñal boppam.
Ndax nee na bari na sëriñ boo xam ne boo taggee beneen sëriñ fi moom mu naqari ko. Lu waay baax baax baax, boo ko taggee fi moom, donte moom xamoon na ku baax la it, mu naqari ko. Waxtu woo xamee ni wacc nga ko fa dem wuti feneen, mu am naqar. Nee na nag kooku alkande dal na ko, ndax bu fekkoonte ne muccub jaam bi rekk ko itteel, kon mucc gi na ko amee ci moom, na ko amee feneen, ñoom lay yemale képp. Wala yubaari bi irtixaalihi abad. Loolu tax Sëriñ Tuubaa xam gi mu xamoon lan mooy xeet li jaam ak lan moo leen di musal, ak ki war a jëm ci Yàlla lan moo koy àggal ci Yàlla. Ni mu daan tërbiyaa, daf daan bu ne jàkk nit xam ci xolam lan moo di ràggam. Bu fekkee ne dafa rëy, lan mooy dindi rëy gis? Bu fekkee ne dafa tàyyeel, lu koy lanay dindi tàyyeel gis? Bu fekkee ne dafa bëgg àdduna, ana lan koy dindi? Bu fekkee ne itam dafa bëgg daraja, lu koy dindi? Ba ràggi xol yi jeex. Moo tax mu daan xiifloo ñii, di leen marloo, daan taral seeni jëf, di yedd ak di ñaax képp koo xam ne gis na ci sa xol lu ko waral, di leen xiir ci ñàkk, di leen liggéeyloo liggéey bu met, loolu lépp ngir wulli leen. Ndax ku ñu tërbiyee ak ku ñu tërbiyewul ci zahir, boo ko dee xool, mu mel ne der wu ñu tëbëj ba mu nooy nepp ak der bi nga xam ne dañ koo fees rek wacc ko mu wow. Noonu ñu wutee. Muri leen bu max ci ak wéet ngir ñu bañ leen a wàll genn ràgg, ngir bu ñu wéetee mën a xalaat seen digganteeg seen borom, seen digganteeg sëriñ bi nga xam ne mooy bunt bi ñuy jaar jëm ci Yàlla, mooy bunt bi ñuy jaar jëm ci mucc. Ndax ñi nga xam ne noonu la ñu xamee nit ki fi mu toll, bu tolloo ci di jag te jag gi landeegul ci moom ba lëf mën na koo fàbbi, lëf mën na koo wàll, dañ leen daan ber. Noonu Seydina Omar waxe woon saaba yi, ku ko ci tàgg bëgg a génn Madinatul Munawwara, mu ne la déedéet, jihaar yi nga daan jihaar ànd ak yonent bi am nga ci lu la doy. Léegi li gën ci yow mooy bu la àdduna gis, bul gis àdduna. Ndax nit dem na ba jag, defe ne sotti na, mu won fa gannaaw la mu doon def, dugg àdduna, jaxasoog ñeneen ñu soppi ko ba wëlbati ko, dindi lañ ca defoon, yàq ko. Loolu la nag képp ku ko mën la fegul sa nit dese nga. Daf daan wax ne képp koo xam ne xamal na la àdduna, sonal na la. Kon nag mbir mi nekkul lu jàppandi, nekkul lu woyof, nekkul lu yomb. Lépp lu baax laaj na coono, laaj na muñ, laaj na sonn. Te képp koo xam ne bëgg nga li ngay wut nga am ko, te nga mucc, nga dëgër ci Sëriñ Tuubaa, sax ci, na nga seet lam daan digle ak la mu daan tere, nga wattandiku lam daan tere, def lam daan digle, te saxal sa xol ci Yàlla ak yonent bi ak moom. Képp koo xam ne woyofal nga ko, woru nga. Sëñ bi nag yërmandeem dafa bari woon, yërëmoon na jaam ñi yërmande joo xam ne moo raw yërmande ji ndey di yërëm doomam. Taalibe yi mënuñoo fexe ba jot xàqam ba fay ko, mënuñu ko ak lu ñu mën a def. Matam gi matoon ci bëti képp ku ko gis tax na boo ko dee xool yaa ngi jaamu Yàlla. Gis boo ko gis, boo toogee balay jóg ci yow di la xiir ci lu baax, di la bañ loolu bon, dana mat diir bu yàgg. Loolu moo tax sëriñ bu mat sëriñ ñu bëgg ku koy faral a ziar. Sa mat gi mu mat tax na sàmmonte gi mu sàmmonte ak sharia ak xaqiqa, lépp loo xam ne Yàlla màggal na ko, jox na ko cër ba ca war. Téere yi dañuy wax ne alkaamilu man laa yutfiu nuuru maarifatihi noora wariihi. Wali dana am ak jege Yàlla, am ak xam Yàlla, ba Yàlla xamal ko ak muccam, mu mën a musle itam. Waaye xam Yàllaam def mu doyloo xaqiqa ba sàggane sharia wala mu sàggane ci dara. Sëñ Tuubaa moom kaamil la, te kaamil mooy ki nga xam ne xam gi mu xam Yàlla, leer xam gi du ko gënd mukk ba mu sàggane dara ci àttey sharia. Ndax lépp lu Yàlla màggal, yonent bi màggal ko, wala Yàlla digle ko, daf ko fonk, fonk boo xam ne gii mbindeef mënu koo weesu. Warmaal na ki ko bindoon warmaal boo xam ne jéggi na dayo, warmaal na yonent bi warma joo xam ne jéggi na dayo, topp na leen itam topp goo xam ne tax na léppam di texeel. Itteem itam Nekkoon na itte joo xam ne bàyyiwul kenn ci jamono, matale na lépp. Li ñu naan mujje woo ko mu réer, Sëñ Tuubaa du mujje mukk mu réer. Lépp ma mat, lépp lu mu fekkoon ci sharia daf koy matal ba mat sëkk, jox ko xàq ja ci war. Waaye lenn loo xam ne lii yonent bi indi na ko, Sëñ Tuubaa war maal na yonent bi war ma bu rawanteeg, bu jombanteeg lu yonent bi fonkoon wala Yàlla fonk ko, mu woyofal ko. Loolu moo taxoon ci zaahiram ak baatinam lépp ay jëfam di yu yéeme yoo xam ne yii lu yéem jaam ñi la. Dañu wax ne nag kon mbaam bu ŋaaxee mbaam doo nga koy tontu, xaj bu mbawee it xaj doo nga koy tontu. Kon nag képp koo woote ña xeetoog yow ñoo lay wuyu. Kon nag képp koo xam ne yaa ngi koy askanoo, war nga fonk zahir ak baatin, war nga góorgóorlu ci sa zahir, rafetal ko, rafetal say teggiin, matal sa diine. Daan dem ci teggiin ak li ci Sëñ Tuuba bind ak lim ci wax bu ñu demee tuuti. Kon li war murit bi moo di sopp sëriñ bi ba jeex takk, ndax Sëñ Tuuba nee na sopp gi ma leen sopp du caa génn moo leen di jëriñ, waaye sopp gi ngeen ma sopp yéen moom leen di jëriñ. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Alquran daf ne ko: "Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadina." Yow du caa génn koo sopp rek daal koy mën a texeel, waaye ki Yàlla sopp te mooy ki la sopp yow mooy texe. Moo tax niru boobu nga xam ne xeetu ki topp rek ak ki mu topp askanoo gi ñu askanantoo ba Yàlla boole leen aw yoon. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: "Al-arwaahu junuudun mujannada." Ruu yi ay lël, ay kuréel la yu suñu Borom boole. Lépp loo ci xam ne lii suñu Borom wanale na leen, gëndale seen diggante, dañuy doon benn. Boo xam ne ci féewal na leen dañuy féewal, ndax wàllu yi bu ci nekk dafa am ñaari leer, leer buy xëcc ku ñu yërëm ak leer buy bëmax ku ñu xañ. Kon Sëñ Tuuba dafa am leer goo xam ne gii day xëcc képp ku Yàlla yërëm. Moo tax te it ak leer goo xam ne gii day bëmax képp ku war a texee bi. Moo tax mu ne: "Shaqaa'u man lam yahwani qad kutiba." Képp koo xam ne soppuloo ma, suñu Borom bind na sa texee bi ci àlluwa ji nga xam ne lu mu ci bind du ko far. Suñu Borom itam may ko mat goo xam ne fu ko jaamu ay ci moom woowe mu wuyu la, may ko sutura soo xam ne képp ku aju ci keneen koo xam ne matuloo la nga woote, boo woowee kooku moom mu wuyu la ngir suturaal kooku. Murit kon daana sonn waxtu jamono bépp, dundam bépp mu di ko liggéey, te du tax mu mën a matal lenn ci xàqi ki nga xam ne mooy sëriñ bi nga xam ne mooy buntu texeem yowmal qiyaam. Ba nga xam ne bu fekkoon gént na gis ni xàqam demee ak sëriñ bi, dana mel ne day julli mu topp ci moom, sëriñ bi taxaw di julli moom mu toog, ndax gàttañ la gi mu gàttañ li ci xàqam. Mu rawatina jamono ji nu toll, tax sëriñ bu mat sëkk benn gendu jamono du ko fàtte mukk taalibe, lu taalibe yi bari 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 bari, jamono bu nekk dana fàttaliku ku nekk, dana yër xolam gis la ko cay lor ak la ko cay jëriñ. Taalibe bi nag day nelaw ba yandoor fàtte ko, fàtte Yàlla, fàtte yonent bi, fàtte sëriñ bi, te mooy wasiilaam bi koy àggale ci Yàlla. Kon li koy jëriñ mu ngi tàmbalee ci wattandiku lépp luñ ko tere te jëfe lépp luñ ko digal, te bari ak tuubam fu mu toll di dellu ci Yàlla. Bokk na ci yoon bi nga xam ne mooy tariqul iraadati, mooy yoon murit ni nga xam ne noonu la ko Sëñ Tuubaa xamle: "Arkaanu bayti jamiil qawmi arbaatun bihaa yuassasu bunyaanul wilaayaati." Nee na ponk néegub wilaaya, wilaaya mooy lan? Wali képp koo xam ne ci nee nga diw mi wali la, saxal nga ne xaritu Yàlla, saxal nga ne àjjana la jëm, saxal nga ne mujj gu rafet lay deewaale. Néegub wilaaya nag, ñeenti ponk yi ko yenu, moom la Sëñ Tuubaa wax ne ñeent la. Mu ne noppi. Noppi mooy bañ a baril tey wax ci lu dul turu Yàlla, bañ a baril tey wax ci lu dul salaatu ala nabi, bañ a baril tey wax ci lu dul tagg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, wala waxtaane gaa ñu baax ñi, wala lépp loo xam ne daf lay fàttali ëllëg. Ndax dañu ne man samata najaa, képp ku noppi da nga mucc. Waaye wax bu baree, donte li nga wax du bàkkaar it, fàtte nga Yàlla. Da ngay daal di fàtte àdduna, fàtte alaxira, fàtte ëllëg, fàtte traayu bàmmeel, nekk ci wax ji di wax ñu di la ko bindal ba bu yomal xiyaame téere bi nga xam ne ci la ñu bind li nga defoon ak li nga waxoon lépp day diis gann te lépp da nga ko jàng. Te wax, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci yeete gi muy yeete Yàq-yàq wax, nee na doomu aadama dana wax benn baat boo xam ne du ci jublu lu dul reeloo ñi mu toogal. Nee na dana xalambaay ci xuri safara yawmal qiyaam 70 ci nawet ci baat boobu mu waxoon. Seydina Abubakar radiyallahu taala anhu fekk nañ ko mu téye ci lamiñam bi di ko xëcc. Ñu ne ko looy def nii? Mu ne lamiñ bi daf maa rotal ca rotuwaay ba, moo tax daf maa tiitloo ba ma mere ko. Kon lamiñ bokk na ci li gën a lore ci doomu aadama, ndax nee ñu cër yépp buñ xëyee di ko tawat ne ko boo muccee nu mucc, ndax lépp loo wax ci sa lamiñ day jeexital ci sa xol te daf cay des di taas boo xam ne feeg tuubuloo ko ba Yàlla jéggal la ko ba nga fàtte ko, daf cay des. Kon bu ñu ne sumtu noppi wa juu'un ak xiif, xiif itam dafay lu baax ci nit. Liñ ci jublu du xiif boo xam ne bii day dem ba lor nit ki, waaye wattandiku rek daay, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: maa mala ibnu aadama wi'aan sharran min batnihi, doomu aadama mënu la feesal ndax lu yées biiram, ndax waxtu wu nit ki reggee ba mu ëpp, nelaw ëpp ci soxlaam, te day dal di tàyyeel, day dal di fàtte Yàlla, te reggaay day talal deret, te deret jooju dugg ci xol bi day fatt leeru xol, day tax du mën a ba taatan leer Yàlla ñuy wëndeelu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suñu Boroom am na ci jamono yi, ci ay gendiku yi seen jamono bi, ay upp yu muy uppi yoo xam ne uppi xéewal la, uppi yërmande la, uppi barke la, uppi yërmande la, uppi leer la. Na ngeen fexe ba taatan seen ndab ci jamono yooyu de. Te xiif nag nee ñu moo gën a aay ci bakkan, ndax benn alim bi nee na suñu Boroom ba mu bindee bakkan ba noppi daf ne ko: waaw, yow yaay kan? Fekk ci yépp laaj na leen yéenay kan, ñu ne ko nun day jaam la, yow yaay suñu Boroom. Mu ba mu àggee ci bakkan ne ko: yow yaay kan? Mu ne: ah, man maay man, yow yaay yow. Boroom tàbbal ko ci xuru safara, naq ko ci, mu am ca 70 at. Bi mu génnee, suñu Boroom ne ko: yaay kan? Man maay kan? Mu ne ko: man maay man, yow yaay yow. Mu dellu ko ci ba mu am ci 700 ci safara, mu delloo ci ko ne ko: yaay kan ak man maay kan? Mu ne ko: yow yaay yow, man maay man. Mu boole ko xiif 2 weer 10 fan dong. Bi mu ko delloosee ne ko: yow yaay kan? Man maay kan? Mu ne ko: yow yaay suñu Borom bu sell bi nga xam ne yaa moom, man maay sa jaam bu ñàkk solo bi. Ba tax suñu Borom kon dal di def ci xiif yërmande ak xéewal ak ndimbalal jaam ci jëm ci Yàlla. Moo tax Sëñ Tuubaa ne: sumtun wa juu'un tawilun baadahu saharun. Soog mooy jaamu Yàlla guddi, wa uzlatun ak beru, wattandiku jaxasoo bu bari, jaxasoo bu bari. Da ngeen gis ci Masaalikul Jinaan ne am na ay sart. Nit ki bu fekkee ne dafa mel ne docteur buy faj jullit ñi aajo woo ko ak jaam ñi, sañu la beru. Bu fekkee ne day aji jàngale joo xam ne day xamal nit ñi seen diine ak seeni warugar, sañu la beru. Naka noonu imaam joo xam ne day jiite julli gi, sañu la beru. Waaye su dul ñooñu, boo xamee ne waxtu nit ñi aajo woowuñu la, beru moo ëpp yërmande ci yow, moo lay gën a jegeel Yàlla, moo lay tax a mën a xalaat sa dikk sa Borom wala sa dikk sa bàmmeel wala li nga wees woon ci ay bàkkaar, di ko bal ak di ko réccu ak di seet sa ëllëg fi nga jëm te àggugoo fa te xamuloo loo fay fekk, mu tax nga di ko fàggu lu la fay musal. Wa moo tax ñu mu ne wa uzlatun an suyuxin bil ishaaraati. Cheikh Ahmadou Bamba di xamle ba tey yoon mucc woo xam ne daf ko fiy tëral muy lu fiy def waxtu woo xamee ne sax nekkatu fi ba nit ñi dem nañu ba weesale seen bopp ci kaw ñàkk a xam la nga xam ne noonu la ñi ko njëkkoon a topp daan jëfe, ba ña ca topp lañ daan jëfe, ba ña ca topp bañ dem ba réere ko, lim bindoon des ci di loo xam ne lii ba tey jaam bu ca jaar mucc. Mu ne tariqahum asiratun jaat lawazimuha la budda minha li arbab iradat fa maqsaduhu ma yufdi ila safarin minha dalilun ka cheikhin fi futuhaati. Mu ne gaa ñu baax ñi nga xam ne dañoo jóg jëm ci seen Borom, dañoo sàkkal yoon woowu le mu mel ne ak tukki. Kuy tukki am na yoo aajo woo yoo xam ne dara mënu caa ñàkk. Loolu lépp mu sàkkal ci tukki jëm ci Yàlla, lu ci nekk mu nirale ko kuy tukki jóge ci dëkk jëm ci dëkk, la ngay aajowoo mu sàkkal la ko ci loo xam ne lii ak jaamu Yàlla la wala ak fogaru wala ak fàggu. Mu ni xam nga ne kuy tukki da ngay njëkk a amul nameel nam ma dem ci dëkk sàngam ngir am fa soxla. Naka doon ki nga xam ne jaam bi nga xam ne toog na ba seet ne moom mii ak muccam mu ngi ci dellu ci Yàlla, buddiku wacc li mu nekk, caaxaan yi mu nekk ak sàggan gi, jublu ci Borom ngir mu mucc ëllëg, mu amee ko dogu fas yéenee def loolu la daal jóg jaar ci yoon wi. Maqsad boobu mooy jublu googu mooy jëkk, mooy maa yufdi ila safarin. Waaye kuy dem te xamuloo fi ngay jëm, mësuloo faa dem, aajo woo nga ku lay tegtal. Ki lay tegtal mooy ka cheikhin bil futuhaati, mooy sëriñ bi nga xam ne xam na yoon wi ndax jaar na fi ba àgg ba dellu siwaat di wut ku mu yóbbu. Kookale boo àndee moom mu di la tegtal, wala mu jàpp sa loxo, wala mu boot la, wala mu tungoom la, doo mooy yoon te da nga àgg.
Wa zaad, kuy tukki da nga aajowoo yóbbal. Lan mooy yóbbalu ci tukki jëm ci Yàlla? Wa huwa tuqaa, moo di ragal Yàlla. Ndax ragal Yàlla boo ko defee, sa xol bi seytaan dana ci ragal a dugg, wala ak duggam dana ko jafe. Ndax xol ñaari bunt la am: bunt boo xam ne mooy buntu yërmande, mooy buntu malaakam yërmande, mooy buntu waar, mooy buntu leeru Yàlla, ak beneen buntu boo xam ne mooy buntu seytaan, mooy buntu bànneex, mooy buntu bëgg àdduna. Waxtu woo xamee ne seytaan du yur na xol bi fekk ci nag keneen ci dugg ci, te mooy li jëm ci Yàlla, day dellu gannaaw, dootu dugg ci. Kon ni nga xam ne nit ki ci tukki noonu lay xiife, aajowoo yóbbal boo xam ne bu xiifee lekk ci. Ki nga xam ne itam dafa am dogu jëm ci Yàlla, waxtu woo xam ne ni dem na ba yàqu-yàqu yi jamono wala nopp coono coono wala dara sonal ko ba mel ni ci xiif, ragal Yàlla googu moo koy dal di tax bu fàttalikoo li nekk ci kanamam, day dal di mel ne ku lekk ba suur, maanaam itteem day dal di wér, dal di dëgërati. Waaye wa zaadi wa huwa tuqaa minha silaahu, kuy tukki aajo nga gànnaay. Wa huwa wudu alladi yanfi najasaat, mooy taqoo am njàpp. Xam ngeen ne àjjana nag, àjjana yu bari la, dañ ne juróom-ñetti bunt la, waaye juróom-ñetti bunt yi, bunt bu ci nekk ay àjjana yu dul jeex ne ci biir. Nit ki mën naa dem ci 100 àjjana, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu wëree àjjana nee na Bilaal: "Ana ci jan jëf nga ma jiitoo àjjana, ndax bu ma duggee rek danaa dégg sa tànk?" Mu ne: "Man de, yonent Yàlla bi, xaw ma dara lu ma def lu dul ne waxtu ma wu sama njàpp tojee rek dinaa jàppaat, te fu ma jàppee dinaa julli ñaari rakka." Mu ne ko: "Waaw kañ, loolu la." Loolu kon saxoom njàpp baax na. Moo tax Sëñ Tuubaa santaane ko, nee na gànnaay la goo xam ne gii day xeex seytaan, ndax ki nga xam ne dafa ànd ak njàpp, fu mu dajeeg leeru Yàlla, leeru Yàlla gi dana dugg, te it suñu Borom dana ko musal ci lépp luy wëndeelu loo xam ne lii luy fàbbee la. Loolu tax ulama yi ñu sopp, boo jëmee ci wàllu yu nga jàpp, boo jëmee ci borom xam-xam nga ànd ak njàpp, boo jëmee ci buur nga ànd ak njàpp. Ndax bu fekkee ne yaa ngi jëm ci buur adduna boo xam ne ku dëng la, lépp luy ayam Yàlla dana la ci musal. Bu fekkee ne yaa ngi jëm ci nit ku baax, lépp loo fa fekk ci yiw, lépp loo fekk ci leeru Yàlla boobu, lépp loo fekk ci ngërëm Yàlla, da nga ca am sa wàll. Moo tax taqoo am njàpp baax. Taqoo am njàpp kon moom gànnaay la, li sëñ bi ne minha silaahu wa huwa al-wudu alladi yanfi najasaati. Minha siraaju bi zikrillahi jalla ala minha almataya bi himmatin aliyaati. Bokk na ci li nga xam ne kuy tukki dana ko aajowoo, ndax léeg-léeg mu guddi mu jaar ci lëndam, moo di lamp. Lamp bii leeral yoon wi ci kiy tukki jëm ci Yàlla nag mooy turu Yàlla, sikkar. Sikkar, tudd turu Yàlla, maanaam sa gémmiñ gi turu Yàlla sax ci, bari na ay tuyaaba, bari na ay njëriñ, te it dana leeral xol. Ndax tudd Yàlla, boo seetee ni ko Sëñ Tuubaa waxee ci Masaalikul Jinaan, nee na sart la ci sa li nga sol nga laab, yow ci sa bopp nga laab, béréb bi nga toog laab, nga jublu penku, benn nga ferenk laay, wala nga def ni kuy julli ni muy tooge nga tooge ko, te nga fekk itam nga ànd ak xet gu neex, ndax xet gu neex boobu malaayika yi dañuy ñëw di la déglu, ak jinne yi nga xam ne gëm nañu Yàlla ak yonent bi dañuy ñëw di déglu ki sikkar di fóon gémmiñam. Bu ko defee ñooñu ñëpp dañ koy ñaanal, te ñaanal gi ñu koy ñaanal, ñaan gi ñu koy ñaanal dara du ci moy, ndax ñaanu malaayika du moy. Jinne yi gëm itam bay ñëw di déglu ki nga xam ne mooy tudd turu Yàlla wi, moom it ak ñaanam du dellu. Kon bu fekkee ne mu ngi jëfee noonu turu Yàlla woowu, suñu Borom daf ko santaane ne alladina yadkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard. Mu tagg gaa ñi nga xam ne dañuy tudd Yàlla bu ñu toogee, bu ñu dijee, bu ñu tëddee, bu ñu taxawee, fu ñu toll rek ñu ngi faral a tudd turu Yàlla. Tudd turu Yàlla woowu kon bokk na ci li nga xam ne mooy làmp ku jëm ci Yàlla. Sëñ Tuubaa santaane na ko, mu ni turu Yàlla ni mu demee ci xol, mu ngi demee ne ni nga gisee teen yooyu nga xam ne dañuy def bant ci pind bi wala ñu tabax koog ciment, goj bi di ci jaar jaar. Xam ngeen ne goj buum la, te buum dafa nooy, waaye li muy jaar ci kawam doj la, waaye jaar gi mu ci faral a jaar, bari gi mu bari dina tax mu sàkk ci aw marqué, sàkk ci rëdd woo xam ne daf koy gas bu mu xóot. Naka noonu ndox goo xam ne da nga gis muy toq jóge ci kaw di dal fi muy dal te bañ a dakk mukk, di dal, di dal, di dal, day dal di gas foofa ak lu si moom ba dëgër dëgër. Noonu la tur Yàlla di def ci xol fu mu toll, gàkk bu mu ci fekk daf koy raxas ba mu set. Bu fekkee ne nit ki defee ne ko na mu ko war a defee, moo di mu sàkk ñu jox ko lim boo xam ne du ëpp du yées ci tàmbaleem, ñu saxoo ko te du ko jël ci waxtu woo xam ne bi bu ñu ràññeel la, ni nga xam ne noonu la ko sëñ bi ci waxee Masaalikul Jinaan. Kon tur Yàlla day raxas xol, di ko laabal, di ko aar itam ba seytaane di ca dugg, di ko leeral. Day barkeel ak dund itam, képp koo xam ne bëgg nga sa dund barkeel.
Na nga bari turu Yàlla. Daan wax waxtaane xasaayid yi ni mu demee ci turu Yàlla. Kon minha siraaju bi zikrillahi jalla ala minha al mataaya bi himmatin aliyat. Kuy tukki da nga war dara, da nga dugg wala nga war, mu ne li ngay war mooy itte, am itte ju rëy ju kawe joo xam ne ji moo lay yóbbu fa nga jëm. Itte jooju day dolli kàttanu ko roo, day dolli rawxaaniya. Mu ne minha tuqaadu bi ajzin wal xisaamu lada ahli tariqati xasmun bil xaqiqati. Kuy tukki da nga war ab dox, moo di yet. Yet bi mooy aaj aj wane sa lot jëm ci Yàlla, wan sa borom ne ku aajo woon nga jëm ci moom, mënuloo dara, xamuloo dara, ci moom nga wépp, moo yor sa mbir yépp. Leen ci kar wax koo xam ne borom ngërëm su Yàlla gërëm ak si na moom it, ngërëm la sax dana ko xeeñ ba mu xam ne fii su Yàlla gërëm la. Dana ñëw ci turu Yàlla ba jaxasoog boroomam, ba duutu xàmmee boppam ak boroomam. Loolu moo tax ci sarkat bi ne: ana man ahwa wa man ahwa ana, nahnu ruuxaani xalal na badana. Man ki ma sopp ba di ko jaamu, àgg naa ci moom ba jaxasoog moom, ba man maay moom, moom mooy man. Ñun daal, ñun ñaar daal ñoo ngi mel ne ñaari ruu ñu dugg ci benn yaram, muy moom ak boroomam. Loolu moo tax beneen fii di wax nettali ci waxi boo xam ne bu mu wax daf ko waxoon jëmale ci leneen: raqa zujaaj wa raqat alxamru wa tashabaha fa tashaakala al amru, fa ka annama xamrun wala qadaxun wa ka annama qadaxun wala xamru. Mu ne kaas bi dafa set wecc, naan gum ci soppi dafa sell ba ñu niroog ñoom ñaar. Boo dee xool forme bi, da nga naan kaas rek a fi nekk, ndox nekku ci. Boo dee xool ndox mi, da nga naan ndox mi kese fi nekk, gisuma kaas. Mu ne nit ki noonu la demee boroomam ba nga xam ne moom ci boppam dafa mel ni mooy jëmmu boroomam, boroomam mel ne mooy moom. Ndax xolu nit suñu boroom dafa xaw mel ne lawhul mahfuz. Lawhul mahfuz alluwa la joo xam ne ci la suñu boroom bind lépp luy am ba ba saa di taxaw. Ñi nga xamee ne seetu, lépp lu jàkkaarloog moom, noonu la image seetu bi di feeñoo, ni image bi taxaw di feeñ ca seetu ba, noonu la lawhul mahfuz mel. Xolu nit nga xam ne liggéey na ba xolam sell, day mel ne seetu. Xam ngeen ne ñaari seetu buñ jàkkaarloo, ku war a ñu nekk ci melo, ñu nekk ci biir seet day dal di feeñ ca seetu ba. Xolu nit ki sell ci wuuteeg bànneexam ak bari turu Yàlla ak liggéeyal Yàlla ba xol bi set ba amatul benn gàkk. Nit ki bu nelawee wala mu tudd Yàlla lu bari, gëm ay bëtam ba dara lu koy delloo si ci àdduna wala lu koy fàttali nekkatul ci xolam. Seetoom boobu nga xam ne mooy xolam day ubbi ko jàkkaarloog lawhul mahfuuz, muy jàng secret yi ca nekk yépp, di jànloog malaayika yi, di jànloog ruuxi yonent yi, di yawmal qiyaam, di jànloog arasa kursiyu, jànloog lépp loo xam ne ni ci malakoot la bokk. Loolu bu fekkee ne jaam bi daf ci àgg ci ak jaamu boroomam, xolam fu mu toll day sikkar. Zikrul qalbi moo ëpp tuyaaba zikrul lisaani, maanaam xol boo xam ne bii day tudd Yàlla waxtu wu nit ki nelawee ak waxtu wu yewoo. Sëñ Tuubaa misaal na ko bi mu naan: nawmi ibadatu rabbin la sharika lahu, qalbi yudabbiru ayan tuurisul xikama. Nee na samay nelaw jaamu Yàlla la, Yàlla mi nga xam ne amul bokkaale. Nee na sama xol waxtu may nelaw it mu ngi settantal aaya Alxuraan yi ak maanaay li ci Yàlla wax jëmale ko ci gën ji nit ak lim ci wax jëmale ko ci jaam ñi ak lim ci wax ak waare lu jëm ci bis penc ba wala leneen. Jaam bi dana dem ci loolu ba bu fi jógee, bu dee it day jaamu Yàlla, day julli ci biir bàmmeelam. Xam ngeen ne nee nañ képp ku dee te jëf ji nga daan jëf jëpp dog na, lu dul doom jëf bàyyi woon muy nit ku baax di la ñaanal, wala garab boo jëmbatoon ñi toog ci ker gi, wala ñuy lekk ci meññet mi, wala jumaa joo tabaxoon, wala koo jàngaloon mu xam lépp loo fi defoon te yiw wa def fi jaam ñi di ko jëriñoo, loolu moom tuyaabam dana la fekk ci, waaye lu dul loolu yow mënatoo jëf dara. Waaye jaam bi jëf ba àgg fi moom, suñu borom dana ko may muy julli ci bàmmeelam. Te xam ngeen ne jël na julli boo xam ne jaam bi daf ko def ci bàmmeelam moo ëpp tuyaabay Nit koo xam ne dafa dund 1000 at di jaamu Yàlla, mus la noppalu, ba 1000 at ñi dee, mu dee, suñu Borom dekkalaat ko, mu dellu di jaamooti Yàlla ba amati 1000 at, ñu dekkalaat ko, mu dellu ci jaamu Yàlla ba amati 1000 at. Kon julli ci biir bàmmeel, ku am darajaam, suñu Borom may na la xéewal bu réy boo xam ne amul xiyaas. Ma ne xol, suñu Borom li nga xam ne noonu la bindee ci lawhul mahfuz bépp secret ak lépp luy amee ba ba saa di taxaw, xolub doomu aadama, suñu Borom daf cee def secret yooyu yëpp, ab téere la yoo xam ne dañ ko caa bind, waaye li tax nit ki du ko mën a jàng moo di nekk gi nekk ci àdduna, ñu tuddee ay attache terrestre, maanaam mbiri àdduna yi moo koy fëkk, mu mel ne béréb boo xam ne dañ fa bind, ngelaw li di sëkk mbind ma ba dootu feeñ, ñu di ci sotti lu lëndëm, di ci sotti lu takk ba mu defuk sën, nga xam ne mbind mi kenn mënatu ci gis dara. Waaye turu Yàlla ak liggéeyal Yàlla ci anam ni ñu ko santaanee mooy fàkk suuf soosule ba àgg ci mbind ma, raxas ko ba mu set. Loolu moo tax xolub jaam bu set ba àgg ci dayob set, Borom day xam secret yi yëpp, ndax lawhul mahfuz buñ ko misaalee, nga xam ne ci la lépp nekk ba ba saa di taxaw. Ñu te xam-xam yooyu nekkee, ñu te xew-xew yooyu amagul lim ca nekkee, mu mel ne tey jant bi waxtu wu sowee, weer wi, leeru jant bi moo ko leeral. Leer boobu bàyyi ko ci jant bi ba leeral weer wi, xam ngeen ne leer ga ca weer wa, ga ca jant baa ko ëpp. Weer wi leeram di jaar ci palanteer, dugg ci néeg, fekk ci armoire boo xam ne dafa ànd ak seetu. Leeru weer wi leeral seetu ba, mu dal di tàpp marqué ci suuf. Xam ngeen ne suuf soosu, leer gi ci suuf si, bi ci seetu bee ko gën a leer bi ci seetu bi, ga ca weer waa ko gën a leer ga ca weer wa, ga ca jant baa ko gën a leer. Noonu itam la xam-xam yi jaami Yàlla yi demee. Ñenn ñi ngi mel ne fi ñuy seeti seen xam-xam mooy foofu ci suuf ci nga xam ne leeru seetu bi moo ko leeral, ñenn ñi ci seetu bi, ñenn ñi ca weer wa, ñi ca des ca jant ba. Ba tax na secret suñu Borom ci kaw suuf, borom xol bu leer bi, ni ñu koy xamee, xam ne lépp lu am ci secret mën nga koo xam sax ci xobu garab yi, nga xam ne ni ñu ko inscrire fa ca lawhul mahfuz, nañ ci inscrire lépp loo gis. Suñu Borom ne wa in min shay'in illaa yusabbihu bihamdihi, lépp loo gis ci àdduna, lu mu tuut tuut, lu mu ñàkk ñàkk fayda, mu ngi sàbbaal suñu Borom, di sàbbaal màggam gi, mu ngi yenu ay secret yoo xam ne borom basiraa ko mën a gis. Ndegam yaa ngi dëggal borom gisaane gi nga xam ne tomb yi mu def, ni ñu ci xamee ay secret yi mu lay wax ne dana amee ëllëg, di dëggal borom tamit bi nga xam ne ay petaaw lay sànni, di dëggal astrologue bi nga xam ne ci biddiw yi ak seeni position ak ni ñu féetantale jële loolu le, nga xam ne moo gën a suufe sax ki nga xam ne mu ngi seete ci suuf ki nga xam ne ci la leer bi jógee ci seetu bi ma waxoon, te leer bi jógee ci seetu bi ma nga jóge woon ca weer wa, jóge woon ca jant ba, ki gën a suufee nga xam ne kooku sax nan la moo ëpp xam-xam gisaanekat boobu wala borom pettaaw boobu wala borom yooyu le, ndax kooku ci yu mel noonu dong seytaane moo for te fa leer ga gën a woyof fa la seytaane fore ñëw di ko ko misaal ci yooyu. Kon nag ka nga xam ne moo àgg ci dem ba yëre ca jant ba, maanaam muy lawhul mahfuz, waxuma la ummul kitaab, wax al imaam ñu leen jëlale naa ko, xam-xam ma gën a wóor. Kon nit ki mën na jaamu boromam ba àgg foo xam ne ku ko xamul mun la dugg boppam mukk. Kon Sëñ Tuubaa ne: min al ukaazi bi ajzin wal xizaamu lada ahli tariqati jazmun bil xaqiqaati. Bokk na ci yi nga xam ne kii tukki dana ko aajowoo, moo di dok bi ñuy sukkootoo, moo di yet wi. Ki tukki jëm ci Yàlla moom, lan moo di aw yetam? Mooy lot gi muy wan boroomam, lot gi mu lot, nga xam ne di jëfe dara ci kàttanu boppam wala ci xam-xam, lépp daf koy wéer ci Yàlla, wan Yàlla ni man laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, xaw ma dara, mënuma dara, lu dul loo ma mënal wala loo ma xamal. Jox googu mu jox Yàlla mbiram lépp, Yàlla mooy taxaw taxawaayam, Yàllaa koy defal. Dégg ngeen xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jaam du dañ di jaamu boroomam, te suñu boroom nee na sama jaam mënu la Mënumaa jéem a jege jegeñ ci lu gën a wóor li ma ko sant du dañ nag di ma jegeñ jegeñ ba ma nekk lamiñam ma muy waxe, di bëtam ya muy gisee, di tànkam ya muy doxe, di loxoom ya muy jëfe. Nit ki bu àggee foofu, xam ngeen ne kon fekk na mu dañtalu ci lépp luy kàttan wala luy mën-mën ba jox ko Yàlla dong. Kon lott boobu muy seedeel Yàlla mooy yetam bi muy bokkam bi muy sukkootoo. Wal xisaamu, ñu tukki da nga laxasaayu, maanaam laxasaayam googu, ceinture bi, mooy def nañ dogu bu mu dog gannaaw ba nga xamee ne settantal na ci kaw fi Yàlla yépp ba àgg. Sëñ Tuubaa teg ci wa rufqatun wa hiya ixwaanun lahum himamun ma'al wafaa'i bi sidqin fil uxuwaati. Na am fette su mu àndal, fett la mooy mbooloo mi muy àndal, ndax kuy tukki war ngaa am mbooloo moo àndal. Loolu moo di wane ne mbooloo mi ñan la, moo di ay mbokkam yu bokkal yoon wi, moo di nit ñoo xam ne ñoom moo bokk ak bëgg, nga xam ne amuñu jenn jàngoro ji ñu koy wàll, duñ ko xëcc jëme ci àdduna, ndax li mu bëgg la ñu bëgg, li ñu jëm la ñu jëm, nga xam ne dañuy wéttalente di góorgóorlu luwante. Kenn ku ci nekk boo gisee sa morom mu dellu la, mu dolli la ak ñaax, dolli la ak yokku, ndax xam ngeen ni milieu mooy def ci nit lépp lu mu doon. Moo tax mu ne war a fatu waaye ixwaan lahum himamun ma'al wafaa'i bi sidqin fil uxuwaat, muy jaam ñoo xam ne dañoo dëggu ci mbokk boobu ñu mbokk. Ma ne nag kon Lawhul mahfuus boobu ma waxoon, jaam bi dana ko xam ba nga xam ne Imaamul Xasaali nee na mu bind yi demee, mu ngi demee ni ci wattu Alquran, ni xaraf Alquran yi nekk ci yuuram bi, noonu la bind yi nekkee ci Lawhul mahfuus. Sëñ Tuubaa nag digal na la kon ni nga nekk ci Yàlla guddeeg bëccëg ak foo toll, bàyyi ko sa lépp, jox ko sa lépp. Jaam ñi nga bokkal nekk ci kaw suuf, wax na la nan ngay nekkee ñoom, moo di nga xool leen ñaari bët, bëtub xaqiqa ak bëtub sharia. Bëtub sharia mooy lan? Mooy nga di leen digal aw yiw, di leen tere lu bon, di ci sonn, di leen laabire ci lépp loo leen xamal ci lu leen mën a jëriñ, nga wax leen ko, di doxante ñoom ak mbokk, di jokku mbokk, ànd ak ñoom ci zahir. Képp koo ci xam ne kii nekk na ci lu dul noonu, nga tong ko ngir bëgg mu jàjj ba dellu si, di ko dimbali itam, koo ci mën a dimbali nga dimbali ko ngir jëmmi Yàlla. Kooku mooy bëtu sharia. Ak bëtu xaqiqa bi mooy lan? Mooy lu ñu la def ci lu bon nga muñ ko, nga muñ seen lor, ndax xam gi nga xam ne Yàlla moo leen di forcé ci li ñuy def, maanaam lépp lu ñuy def coobareel Yàlla la, Yàlla moo leen ca xiir. Ndax nee na war nga gëm ne mbindeef yépp buñ daje woon ñoom ñëpp bëgg laa lor lu toll ni bën bënu puso, te Yàlla du sotti mukk. Naka noonu ñi ci kaw ñi ci suuf ñëpp ngir bëgg laa jëriñ lu toll ni bën bënu puso, te Yàlla mën ko du sotti. Kon nag lépp loo xam ne Yàlla dogal na ko jaarale ko ci jaam, bu dee lu la naqari mu def la ko, mun loo ko mere mere ak loo ci yëg, na nga ci sàmm xàqi ne kii kat li mu def Yàllaa ko dogal. Loolu muy bëtu xaqiqa. Ngay nangu kon ngantam, te nga ñàkk sukkandiku ci jaam ñi, sukkandikul ci Yàlla, waaye bul sukkandiku ci ñoom. Loo tax sëñ bi ne: wa yaa axil xiibata wa riya maa al ujbi wal asadi wal kibra daa wa adami rahmati lil insani wa hubbi rifatin ala al aqrani wa kullu man jamaaha aw ihtawa wahidatan minha fa xaasirun tawa. Mu ne yow sama mbokk mi ci diine, na nga wattandiku jëw, ndax lu bon la, lu tiis la. Na nga wattandiku njistal, na nga wattandiku naw sa bopp, gis sa bopp, na nga wattandiku añaan, na nga wattandiku rëy, na nga wattandiku ñàkk yërmande ci doomu aadama yi, na nga wattandiku soppa wuuteeg nit ñi, maanaam bëgg a feeñal ne yaa gën nit ñi wala yaa leen féete kaw. Mu ne képp koo xam ne boole nga jikko yi wala nga am ci benn, nee na ku perte nga, ndax jikko yooyu day waral ñu sa jëf ñu delloo la ko, suñu Borom di ko nangu. Li nga xam ne nag mooy jiitu ci liy jëriñ murit moo di teggin, yar ak teggin. Sëñ Tuubaa dafa bind ni nga xam ne noonu la murit bi war a jëfe, muy teggin bi nga xamee ne mag ñi sësoon ci moom
Te nga xam ne mu ngi leen di yar bépp yar, ñu di ko roy lépp lu ñu mën. Bind nañ ko leetar di ko ñaan ne ni mu leen bindalee ci fiq, mu leen di xamal seen faratay ràññee yépp, bindal leen ci tawxiid, mu leen di xamal nañu war a fase suñu Borom ak yonentam ak malaayikaam ak yawmal xiyaam lépp li leen ko xamale, xamal leen it ci tasawuf, na leen bindal loo xam ne lii ay teggin la leen di xamal. Mu dal di bind Nahju Qadaa il Xaaji. Bi mu ko bindee mu ne: hada wa inni al yawma du ijaba ba'd al muridina zawi inaba qad talabu nazman hawa ta'adduba li yata'addabu wa zaaka wajaba. Mu ne na nga yëg ne tey jii maa ngi jóg di wuyu lenn ci murid yi ñi nga xam ne dañoo dellu ci seen Borom, seetaat, bëgg am li leen jëriñ, ñu xam ko, ñu xam nañu jëriñoo ci ak taalibe, xam nañu jëriñoo ci ak topp Yàlla, xam ni ñuy jëriñoo ci lépp loo xam ne sonne nañ ko ngir jëm ci Yàlla. Mu ne sàkku nañ ci man way woo xam ne bii teggin yépp daf cay nekk, te loolu nag lu war a war la. Mu ne teggin moomu kat, képp koo xam ne sàkku ngaa jaamu Yàlla, sàkku ngaa topp Yàlla, wala nga sàkku lenn njëriñ te àndul ak moom, daañu la xañ ak texe, daañu la xañit la ngay wut. Mu ne ndax teggin mooy li gën ci àdduna ak alaxira, mooy ndàmb li gën ci àdduna ak alaxira, ndax day leeral xol te day jegal nit àjjana. Naka noonu lay warale say dëkkaale tagg la, Yàlla ak yonent bi tagg la, sori la itam safara. Mu ne ba loolu amee, ma dal di jóg yàkkamti lool, ànd ak gaaw ci di leen tontu, te maa ngi yaakaar ci teggin yi ma leen di xamal, suñu Borom dolli ma ci ngërëm te dolli ma ci itam ay tuyaaba. Mu daal di tàmbalee nag ne ci tariqatul adabi rahmatu saxir kal abi wal ummi wa tawqirul kabir. Mu xam le ne yoonu teggin mooy na nga yërëm ndaw, nga wekk mag, te képp kuy sa moroom nga def ko ne sa bopp. Mu daal di istishhaad ci wax ci irham uxayyi jamia al xalqi kullihim wa raa'i fi kulli xalqin xaqa man xalaqa. Mu ne yow sama mbokk, na nga yërëm mboolem bindeef yépp, te nga di leen xool bëtub ñeewant ak bëtub yërmande. Na nga wekk ñi mag ci ñoom te nga yërëm ñi ndaw, te nga sàmmoonte ci bépp mbindeef, na nga ca sàmmoonteeg àq ki ko bind, te mooy suñu Borom. Ni mu la sante bépp mbindeef nga sàkkoonte, nga sàmmoonte ci ak yërmande yi, maanaam àq ki ko bind, naka noonu lépp lu ñu bind, muy doomu aadama, muy leneen lu dul doomu aadama. Loolu moo tax ñu xaraamal yàq. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi nga xamee ne fekk na kuy jàpp di sotti ndox mu bari, mu ne ko yàq baaxul. Mu ne ko ah, naa ndox sax yàq a ngi ci. Mu ne ko doonte sax yaa ngi nekk ci kàkku géej gi di jàppit, ngay tànq lu bari, Yàlla dana ko jàppe ne yàq la. Kon ndax lu tax da nga koo war a sàmmonteeg xàq ki ko bind te mooy suñu Borom, te kon dara tuutul, ndax lépp lu mu mën a doon Yàllaa ko bind, te Yàlla mi ko di bind ko màgg la, màgg ak Yàlla googu nga ciy seet, moo tax ngay sàmmonteeg mépp mbindeef mu Yàlla bind, rawatina nag doomu aadama. Loolu moo tax ni Sëñ Tuubaa santaane, waxtu woo àndeek say moroom na nga leen gën a woyof, lépp lu ñu aajo woo nga di leen ci dimbali loo man, ba mel ne yaay seen ndaw, donte yaa leen magit. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: sayyidul qawmi xaadimuhum, ki nga xam ne mooy liggéeyal nit ñi mooy seen sang, maanaam mbooloo mu ànd, ka nga xam ne mooy doxi yonent yi di def yi ñu aajowoo yépp, mooy sangu ñooña. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a ànd ak kuréel ci saaba yi, ñu dem ci àll ba mu yàgg, bi nga xamee ne waxtu lekk jot na te ñu xiif, ñu rey benn gàtt. Kii ne man dey maa koy fees, kii ne maa koy rendi, kii ne man de maay féetewoo yéwénal gi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne man de maay taxan, maay dajale matt mi. Ñu ne ko déet, yonent Yàlla bi, yow kay loolu daan la ko fegal, toogal nu mu def. Mu ne déedéet, suñu Borom sib na waa joo xam ne bu àndeek mbooloo lépp dañ ko koy defal. Ndax dafa amoon waa joo xam ne dafa àndoon ak mbooloo moo xam ne ci saxaaba yi, biñ ñibbisee ñu ngi koy tagg tagg yoo xam ne, ndax nee ñu moom daal fu mu toll mu ngi tudd Yàlla, te fu mu toll mu ngi julli, te dafay saxoo koor, day def nangam ak nangam ak nangam, di ko ba mu bari. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne waaw, ana ko ko daan defal nangam ak nangam, ana ko ko daan defal nangam? Ñu ne ko ñun ñëpp, ku ci nekk daana ko defal. Mu ne yéen ñëpp, kenn ku nekk ci yéen yaa ko gën. Loolu moo tax Sëriñ Tuubaa di liggéeyloo murid yi. Mu ne nag kon war na jëmm ju nekk nga yéene yiw ñeel mboolem nit ñi. Képp koo gis na nga ko yéene lu baax, na nga ko yéene li nga yéene sa bopp. Te ngay seet xaqi yi aju ci yow ci ay doomu aadama, loo ca man ci matal ko nga def ko, loo ca mënul it
Nga wattale boroom ñaanal ko an zahri xaybin, maanaam te fekk nekku fa. Ndax nee ñu bépp jullit boo xam ne dafa ñaanal moroom jullitam te nekku fi, teewul, ñaan googale suñu borom du ko delloo. Te doomu aadama bari na ay xaq ak i moroomam, xaq yoo xam ne bu yomal xiyaamee yépp dañ koy delloowaat. Ba tax na lu mu gën a góorgóorlu ci xaq yooyu, mu di ca dabaatal lu mën, am na njariñ. Bokk na ci di jéem a fay xaq yooyu foo toll, wala rawatina guddik àjjuma, wala foo wéete nga di ñaanal mboolem jullit ñi nga xam ne faatu nañu, ñi am ku leen ñaanal ak ñi amul ku leen ñaanal ñëpp, di ñaanal say wajur ndax xaq yi nga xam ne am nañ ko ci yow, di defal hadiya sa sëriñ ndax xaq yi nga xam ne waxoon naa sànq ne mënuloo koo fay mukk, mukk, mukk. Ndax sëriñ bi la jàngal sax, xamal la lislaam sax, mënuloo ko fay, ndax nee ñu man allamaka xarfan fa huwa mawlaaka, rawatina nag ki nga xam ne moo la war nun. Loolu nga xam ne daañu ko waxtaane ji ci mujjug waxtaan wi buñ ca àggee. Nga xam ne kon nee ñu yomal xiyaam nit daañu seet ay jëfam ba àjjana war ci, ba mu ne wëngañ jëm àjjana, moroomum mbindeefam te nga mu ko poñe ko ne ko: "Yow kat doo dem, ndax ameel nga ma xàq joo xam ne faw nga fay ma ko bala ngay dem." Mu ne la xàq jooju jan la? Mu ne bis sàngam mas na noo toog ba mu yàgg, waxtu julli jot, nga rocci ko dem julli ji te yëgaloo ma ko, fàttali woo ma. Wala bis sàngam toogoon nañu, nga xam ne nangam baaxul, tere nañ ko, te man xaw moo ci woon dara, nga bàyyi nu ma jëfe ko te waxuloo ma dara. Ndegam xàq yooyu la ñuy topp, dana xam ne kon xàq yi mbindeef ak mbindeef bari na, te bokk na ci lii tax xàq yooyu mat. Te xàq ji ci nekk kat, bu fekkente ne say tuyaaba fab nañ ci di ko fayee xàq yooyu ba mu jeex, amatoo benn tuyaaba, dañuy fab ci seeni bàkkaar lu tolloog xàq ja nga leen ameel teg la ko. Te kon gis nga Sëñ Tuubaa wax na ci Jawaaru Nafis ne taflis mu fallas mooy ki nga xam ne moo fayit dëgg, mooy kooku nga xam ne dafa ñëw yemal xiyaam ak jaamu Yàlla gu bari, yool bi rëy ba ko seen ñee ko, muy fay xàq yi, ndax dafa xasoon kii, dafa xaañoon kii, dafa saaga woon kii, dafa jëwoon kii, dafa gëddoon kii, muy fay di fay di fay bala ma amoon jeex. Borom xaq yi jeexuñu, ñii ñëw di laaj seeni xaq, ñii fab seeni bàkkaar di ko teg ba mu diis gën ba mënatu la dem. Mu ne kooku moo di mu fallas. Kooku moom la taflis dugg ci moom, muy muslu ci taflis, di yee itam mbindeef yi ci ñu xam taflis li koy waral, ñu waral kon ñu farlu. Kon nit ki bari bokk na ci lii baril lii tax ay xaqam woyof, mooy nay fas yéene di def luy jëriñ mboolem jullit ñi, moo di ci ñaan, moo di ci laabiire, moo di ci ku dee te mu mën a dem, mu dem ànd ca janaasa ga, ndax tuyaaba ja rëy na. Ku feebar mu di ko seeti, képp bépp jullit bu mu xamal loo xam ne li dana la jëriñ mu wax la ko, bu dee lu mu la xamal loo xam ne daf lay lor mu wattandi ko loola ko, def ko mbokk, def ko ne boppam, loolu le dana tax ay xaqam néew yomal qiyaam. Ñi nga xamee ne wax nañ ne ay astaghfirullah yu bari dana tax bàkkaar néew, ñi nga xamee ne inna anzalnaahu yu bari dana tax leeral xol, qul huwallahu ahad yu bari, mooy suuratul Ixlaas yu bari, dana saxal tawxiid ci xolu doomu aadama boo xamee ne waxtu wuñ demee ba dënn yu bari rékkiku yi rëng-rëngi nit ci moom, ki nga xam ne daf koo bari loon moom, xolam dana dal ci fi mu ne woon, na fa teg, du rëng-rëngi, du néew néew, du deng-dengi. Mu ne nag kon gannaaw xaq yooyu yëpp nit ki daf cee war di def li ko war lépp lu mu mën, war na itam di bari delloo ci xolam, mooy toog ci béréb boo xam ne daf koy wéet di seetluwaat boppam fi mu jaar ak li mu jëf ak li mu tàggane, di xalaat, di xalam ci ak wéet, di fàttaliku ndok yi nga xam ne moo nekk ci kanamam, te muy bari ay saraxam, ndax sarax itam dana fekk 70 dee yi yu ñaaw. Sëñ Tuubaa wax na ko, nee na sarax bari na njëriñ bari goo xam ne gannaaw yowmal xiyaam ñetti ker fa am. Ker gi nga xam ne mooy keru aras, malaayika yi suñu boroom yi ñoo koy seeloo, ak ker gi nga xam ne mooy liwaawul hamdi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saaba yi ñoo ciy toog. Ñetteel ba, jëmm ju nekk muy doomu aadama ju ci nekk ci sa keroog sarax ngay seelu keroog bi nga xamee ne jant baa ngi lang bay xetal yuuri doomu aadama yi. Nga xam ne kon sarax am na njëriñ. Sëñ Tuubaa nee na benn koppar rek boo ko joxoon nit, kooku dem sarax ko keneen, kooku sarax ko keneen, ba muy 70 nit, ba muy 70,000 nit, ña ko mujj saraxe daañ ci am tuyaaba ju toll ne ki ko ñaqoon ci dooleem yëkkati ko njëkk koo sarxe, lam ci am dana ko am. Mu wane ne itam sarax dana guddal fan, dana wàññi bàkkaar, dana dàq ay musiba. Naka noonu bépp dépense boo xam ne def nga ko te nga def ko ngir jëmmi Yàlla, moo xam nga def ko ci sa njaboot wala ci sa mbokkum jullit, te
Da ngay jokk ak bokk. Sëñ Tuuba bind digal na ko, digal na ko lu nit ñi lu bare bare bare. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan ragalloo jaam ñi, di leen tiital ci way alkaney mujjug jamono. Mujjug jamono toll nañ ci, ndax misaalam sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ba tàyyi. Am na bis mu génn, jant baa ngi lang di waaj a xonq, mu ne fii jant bi toll, li def ci bis bi, bu ñu seetee àdduna ba mu tàmbalee léegi, moo li tàmbalee fii nu toll ba ba àdduna tukki, mu ngi toll ne li def ci jant bi so. Ni mu ëppanteeg li jant bi weesu ci suba ba mu fenkee ba léegi, noonu la demee. Nga xam ne kon ndegam ba fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkee la demee woon noonu, kon ku nekk leer na leneen ñoo ngi ci axiru zaman. Am na benn bis mu ne mab'asi wa qiyaamu saati hakaza, nee na yónni gi ma Yàlla yónni mu ñëw ci jamono ak ba saa di taxaw, mu ngi mel ne ñaari baaraam ñii li lii sute lii, diggante baaraam bi fi mu saxe ba fii, fii di yem ak bii fi mu saxe ba fii, noonu lañ sutaan ak li ci def ni mu tuutee, noonu la bi mu dikkee jamono digganteem ak bi saa di taxaw noonu la toll. Bëggee mucc ëllëg te du ñeetaane, ay tiisam du bari, na def xelam ci yàquk seytaane, ndax seytaane ngi ci jëmmi nit ñi, seytaane ngi ci xeli nit ñi, mu ngi ci seeni xol, mu ngi ci seeni cër, mu ngi ci seeni lamiñ. Su ñuy wax, seytaane taxaw ci lamiñ wi di wax luy yàq. Bu ñuy jëf, seytaane dugg ca. Suñu Borom tabaraka wa taala nee na: alam tara anna arsalna shayatina ala alkafirina ta'uzzuhum azzan fala ta'jal alayhim innama na'uddu lahum addan. Xeli nit ñi mu ngi dugg ci xelu nit ki waxtu wi xalaat, mu di dugal ci boppam loo xam ne lii day yàq ak gëmam, loo xam ne daf koy xiir ci lu koy lor. Mu ngi ci xolam itam di ko bëgg loo xam ne daf koy lor. Mu ngi ci ay cëram, ci lépp lu muy jëf mu di ko yàq. Sëñ Tuubaa nee na: wala tujaalis gayra man bihi tuzaad diinan wa aqlan abadan tanal muraad. Nee na bul toogaale mukk ak koo xam ne kii ku dul koo xam ne da nga dolliku ci moom diine, da nga dolliku ci moom xel. Tujaalis gayra man bihi tuzaad diinan wa aqlan abadan tanal muraad. Nee na bul yekkaaleeg ku dul koo xam ne da nga dolliku ci moom diine ak xel, wala ngay dolliku ci moom diine rek wala xel. Nee na boo ko defee da nga am li nga bëgg lépp. Mu ne wala yarum minka layaadan arimu illa faaltahu li zaaka tugramu. Nee na sa benn mbokkum jullit bu mu sàkku ci yow dara loo mën te defaloo ko ko. Nee na boo defee noonu, yomal xiyaam def na la teral. Mu wax njëriñ lu jullit jëriñ moroomam ni mu baree tuyaaba, doonte sax dàllam dafa dagg nga may ko ak mbuum ku mu ko yeewe, wala mu am lu ko neex nga dem ndokkeel ko, wala nga laabiire ko, wala mu sàkku ci yow ndimbal lu mën a doon nga jóg ànd ak moom dem dimbali ko, nga def ko ngir jëmmi Yàlla. Mu ne nag amma tamalluqun wa xawful xalqi wa tamaun fihim wa hammu rizqi. Nee na yooyu yëpp ba yim ci teg fa yubidul abda an irrahmani. Nee na nag ragal mbindeef ni yow, moo xam kàttan gu mu am la, wala alal ji mu am, wala leneen lu mu doon lu dul Yàlla, nga di ko sibooru, wala ngay ragal mbindeef yi, wala nga di xemmem li ne ci ñoom ba di leen topp, topp boo xam ne teguwul ci dara, ak di ittewoo wërsëg ba fàtte ëllëg, fàtte Yàlla. Nee na yooyu yëpp day sori Yàlla jaam bi. Nee na suñ boroom, ñu yonent bi nee na suñ boroom jubal benn jëmm dong ci say pexe wala ci say wax wala ci sa jëf moo gën ci yow adduna ak li ci biiram. Nee na ne jaam bi muñ lépp lu ko dal, xam ne borom moo ko teg. Nee na muy di ay tiis, mu di ay tawat, mu di ak ñàkk, nee na lépp lu mu doon, Ahmadul Yadaali nee na xéewal ak suñu borom la. Lu tax? Mu ne ndax képp koo xam ne suñu borom tegu ko benn nattu ci àdduna, tegu ko wenn tiis, nee na day daal di jëng jëm ci àdduna rek, def ko muy këram, te bu boobaa
Mu dal di sori Yàlla, dal di alako. Mu ne gaa ñi nga xam ne suñu Borom tegoon na leen ay tiis ci àdduna te ñu muñ ko, bu keroog yomal xiyaam bu ñu leen di fay, képp ku amoon jàmm fii, boo jànloog seen pay ga, da nga réccu, da nga leen ñee, te da nga ngéejoo bi nga nee ci àdduna, sa yaram wépp ñu di ko siso ba mu daggatoo. Mu ne gaa ñi nga xam ne Yàlla teg na leen balaa te ñu muñ ko, ne bu yomal xiyaamee kenn du peese seeni pay, duñ ko waññi, kenn du ko natt. Nee na dañ koy jóor rek te du amut gàpp. Nee na bu yomal xiyaamee ba nga xam ne njàqare ak tiis jànkonte na ak jaam ñi, ñu fab tëraat gàcc ko ci jigéenu jahannama, suñu Borom dana yebal aji yéene muy woote: ana ñi daan liggéeyal jullit ñi? Ñu ne nun de noo ngi nii. Nee na suñu Borom dal leen di teg ci yoonu àjjana, ñu dal di dugg àjjana. Mu ne yomal xiyaam suñu Borom dana tàbbal ñett àjjana ci benn sarax rek. Mooy ñett ñi mooy góor gi nga xam ne moo liggéey alalam, ñu jënd ñam indi ko ci kër gi, soxnaam si nga xam ne moo digle ñu tibb sarax, sarax ci dem yelwaan ngir Yàlla, ak mbindaan mi nga xam ne moo dem fab sarax te tibb dugub wala ceeb wala lu mu doon wala xaalis dem joxi ko ko. Ñett ñooñu ñëpp bu keroogee ba tiis wi labal jaam ñi, suñu Borom dana leen woo dugal leen àjjana. Kon nag joxe am na doole, te ndegam sarax amee noonu doole ak ci addiya, te ni addiya ëppee doole sarax mooy ki ñuy jox addiya ni mu ëppee doole ki ñuy sarax.
Am nañ ko ëppee daraja. Waaw. Tiis yooyu metti na, naka noonu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam musul dañ di ko xamle. Am na ku ñuy wax Qataada, dafa nekkoon di jihaar ci yoonu Yàlla, ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ñu bënn bëtam. Bi ñu bënnee bëtam, mu dem na suñu Boroom, mu dal day wax ko Yonent bi, Yonent bi ne ko: boo ko muñee day, yawmal qiyaam daañu la fay. Waaw, Qataada, déglu leen Qataada, bi nga xamee ne foq nañ bët bi ci yoonu Yàlla, bu ko waxee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yonent bi xamal ko tuyaaba ju màgg joo xam ne yawmal qiyaam dana ko dikkal moom, woon ko ne dafa am daal peintre, te su sañoon daal bëtam bi day dellu na meloon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di delloo bët ba, ñaanal ko bët ba gën a rafet beneen bët ba woon.
Mu amoon seneen soxna soo xam ne dafa daan daanu, soxna soo xam ne dafa daan daanu di say. Bu ñëwee ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa bëgg Yonent bi ñaanal ko ba dootul say. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: soo muñee day, suñu Borom dana la faye àjjana, bu la neexee nag ma ñaanal la mu deñ. Jigéen ja ne ko: kon na nga bàyyi ma muñ, yow ma xiyam suñu Borom fay ma àjjana, waaye nag nang ma ñaanal ba bu may say dootuma xawiku. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaanal ko ba buy daanu, bu daanoo awraam dootu feeñ. Yooyu yëpp dafay wane ne tege tege yooyu nga xam ne dafa tiis, te li muy tiis tiis, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam le ne li gën ci nit ki, li ëpp njëriñ ci moom moo di mu muñ ko ak lu mu tiis tiis, ngir tuyaaba ja ni mu màggee yomal xiyaam, ak ne ko nit soxlaa, ni nit soxlaa tuyaaba keroog bis baa buñ taxawee ca béréb ba.
Yegg leen suuf sa dégloo.
Naka noonu yooyu bare njariñ, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu bari ñiw la. Bokk na ci liy barkeel ak dund, bokk na ci liy tax a jege Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yawmal qiyaam. Loolu téere bi Sëñ Tuubaa bind ñu di ko wax Mafatihul Bichri, nga xam ne daanaka salaatu ala nabi ko tax a jóg. Boo ko jàngee te tuyaaba kenn du xam nu mu toll, ndax da nga boole ñaari tuyaaba, da nga julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te yéene ji nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa amoon te mu di ak jagleem dund téere yi demee noonu, suñu Borom dana la ca jox loo xam ne li dana la doy sëkk. Ndax salaatu ala nabi ci boppam ay ngëneelam mënee su ko qiyaas. Naka noonu ci xasaayid yépp ñu yoo xam ne yii mënee su ko takk, mënee su ko lim la. Ndax xasaayid yi sikkar a ngi ci, maanaam tur Yàlla ci biir.
Julli ci yonent ngi ci biir, jéggaloo ngi ci biir, mooy istigfaar, ñaan suñu Borom ngi ci biir, jaamu Yàlla ngi ci biir, wut ngërëmal Yàlla ngi ci biir. Rawatina nag xasaayid yi nga xam ne sëñ bee ko bind gannaaw ama shahidna bi karam, ndax wax na ne xasida yi mu bind yépp ñetti xaaj la. Lim bindoon bi mu daan dem ci géej gi ak lam ca wax, lim bindoon ci biir géej gi nga xam ne lépp ngërëmal Yàlla la. Li ko tàmbalee nag ci at ma muy léegi xam ne maanaam daawi daawa ba muy jógee Jolof ba ni mu fi jógee, mooy lim bind gannaaw ama shahidna bi karam, xam ne lépp lu ci waay jublu ci jàng ko, suñu Borom dana la ko ci defal. Te loolu suñu Borom defal ko jagle boo xam ne ni mu ko waxee mooy: anta allazi an sababin qad tughni man shi'tahu min al-wara ya mughni. Yow suñu Borom bi nga xam ne ku la soob da nga ko defal la mu bëgg ci lu dul sabab. Ci ku la soob ci mbindeef yi, yow mi nga xam ne yaay doylul nit ba du soxla feneen leneen, yaa ma doylul. Rawatina ñu xasida boo xam ne la ca sëñ bi yéene woon bi nga koy bind moo la tax a jóg, maanaam loola nga ci bëgg a def. Yim bind bi mu jógee Jolof, bi nga xam ne atatee mu jógee Jolof ba ni mu fi jógee, lépp lu di waay sàkku, lépp lu waay sàkku mu ngi ci. Nga xam ne xasida bu ci nekk am na lu ko tax a jóg, waaye loo ca sàkku am ko ci, waaye li ko tax a jóg ci la ëppee doole. Nga xam ne kon képp koo xam ne kii da nga dem ba sa bàkkaar jaaxal la ngay tuub, xasida bu ñuy wax at-tawbatu nasuux, al-jaalibatu lil futuux moo ci gën a gaaw, wala taxmiis. Képp ku tawat di wut saafara, Matlabul Shifaa yi ci gën a gaaw. Képp koo xam ne da nga bëgg a yéeg jëm ci Yàlla, faral a jàng Jazbul Qulub te di ko teewlu, moo gën ci yow. Képp koo xam ne da nga bëgg ay may yu jóge ci Yàlla di dotti, foo toll di jàng Mawaahibu Naafi, ànd ak laab, am njàpp, jublu penku te teewlu ko. Képp koo xam ne da nga bëgg Yàlla fat ubbi sa xol, defal la ay leer, dil jàng Fataha fathan lam yara, qad lam yara, wala ngay jaawar ci bil furqaani rabbiyal mu'in nga di ko faral a jàng. Képp koo xam ne ci ñaan Yàlla nga fas yéene jubale sa mbir, di ko tàllal say loxo, di ko ñaan lépp loo bëgg, na nga di teewal Tuhfatul Mutadarriina ak as-Sindiid. Sindiid, képp ku bëgg mucc na nga koy faral di jàng, boole ko sart yooyu ànd ak teggin. Képp koo xam ne dafa am lu la yitteel nga di ko sàkku, moo xam dafa am ñoo koy xëccool wala yow rek kuy wut te mu jafe, na nga faral a fonk rabbi bi maa yashrahul azhaana qad fajaa bi jaahi afdali man lillahi qad lajaa. Képp koo xam ne da nga bëgg a mucc ci sa ay noon, na nga fonk waqaani xafidun qaahirun jalla maani us. Képp koo xam ne da nga bëgg yow ma xëy am tuyaaba ju bari, na nga fonk saana ilaahi, xasida la goo xam ne Sëñ Tuubaa nee na suñu Borom defal na ko, taxaw na taxawaayu bépp jihaar bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas a jihaar ak ba mu fi jógee ñi ko wuutu jëpp jihaar jiñ mas a jihaar. Képp koo xam ne da ngaa bëgg a mucc ci safara ak ci musiba àdduna, na nga fonk jaawartu bil furqaani rabbiyal muin. Bépp xasida bu mu ci doon am na ay secret yoo xam ne mëneefu koo lim, mëneefu koo wàññi, waaye ki koy jëfandikoo lépp a ngi aju ci yéeneem ak ci sellu xolam ak laabam ak teewloom. Bokk na ci li gën a nangul ñaan, aji ñaan bi bu fekkee ne ku am sëriñ la, nay teewlu melow sëriñam ba mel ne dafa jàkkaarloo moom, ndax mooy bunt bi nekk digganteem ak Yàlla, moo koy gaaw a àggale. Loolu mooy tax ak ñaanam du kat. Yooyu yëpp bokk na ci ndax yërmande ju metti ji Sëñ Tuuba amoon ci jaam ñi, fas leen yéenee jëriñ ba baalu leen dara, lépp lu mu xam ci lu leen di xettali wala lu leen di jëriñ, muy ci àdduna muy ci àllaaxira, dikke na ko te xamle na ko itam. Kon waxuma la taalibe yi rek, waaye jullit ñëpp, lépp lu ñu aajowoo ci war a xam leeral na ko, lépp lu ñu leen di jëriñ feeñalal na leen ko, lépp lu leen di lor itam xamal na leen ko, muy ci seen mbiri diine, muy ci seen mbiri àdduna. Nam diglee woon ne képp ku aju ci moom na nga xam lu say farata yi nga xam ne ràññeel na la, ba tax moom ci boppam mu warlu na bind ay téere yoo xam ne dana xamle masala yooyu yëpp, muy ci ñetti xam-xam yi nga xam ne mooy xam-xami lislaam, muy tawxiid, muy fiq, muy tasawuf. Tawxiid mooy wéetal Yàlla.
Teg ko fa mu ko war a teg, gëm ne suñu Borom wàcce na ay téere yu jóge asamaan, mu wàcce ko ci ay mbindeef yoo xam ne tudde nañ leen ay yonent. La jaadu ci ñoom, la war ci ñoom, la xaram ci ñoom. Malaayika yi mu di tawxiid, mu xamle ko. Tawxiid, muy fiq, muy tasawuf, lu ci nekk indi na ca lu doy sëkk, loo xam ne lii ku ci jàpp dana la doy ba dootoo aajowoo leneen. Loolu bu ngeen ko weddee, na ngeen seet ñi mu yaroon moom ci jëmmi boppam ak ñi ko gënoon a jege ak ñi daan teew ak moom. Xam nañu ñëpp lu ñu war a xam ci seen diine, am nañu ab yar bu mat sëkk, ami teggiin, woyofal seen bopp, meloo meloo woo xam ne képp ku leen gis, ku ñu takkool wàll la ak jub ak bu baax. Seen meloo itam dara mënu leen a soppi. Ne tawxiid, Mawaahibul Quddus ak yeneen yi sëñ bind doy na sëkk. Ñu ne Tazawudu Sigaar, Tazawudu Shubaan, Al Jawharu Nafiis, Maqaala. Jamono yi nga xam ne ci lay bind Masaalikul Jinaan. Xam ngeen ne Masaalikul Jinaan moo fondé yoonu murit, ndax boobu Sëñ Tuubaa dogu gi mu dogu da jëm ci boroomam, ba xam le ne képp ku ànd ak moom te xam loo tax nga jóg, mën nga wuti feneen foo xam loo. Waaye képp koo xam ne li mu bëgg nga bëgg moo di Yàlla ak yonent bi, na nga bàyyi li nga jàppoon te ànd ak moom, mu wan la yoonu Yàlla. Mu ne: xuzil awaamira ma'a imtisaali yasunka man jàlla anil misaali. Nee na nga topp ndigal yépp te jëfe ko, suñ Borom dana la ñoŋal, moom mi nga xam ne màgg na wëlis misaal. Na nga wattandiku lépp lu ñu tere ci daw ko. Waaw, lépp lu ñu tere na nga ko wattandiku te ngay daw, bu ko jege na nga koy daw, ndax li wolof di léeb ne ñax gu wow dana lakk gu tooy, lu am la ci bàkkaar. Ndax xam ngeen ne baaxu gën ji mbindeef sallallahu alayhi wa sallam moo tax Yàlla bàyyi alak ay mbindeef ngir mooy bu metti. Waaw, waaw, waaw. Ndax xam ngeen ne baaxu gën ji mbindeef sallallahu alayhi wa sallam moo tax Yàlla bàyyi alak ay mbindeef ngir mooy bu metti. Waaw, waaw, waaw. Dañu ne ak taalibe bala ko nit a am daf koy xam. Nit lépp lu mu am te xamu ko dana jafe mu jëriñu ca. Ak taalibe li ci jiitu yar ak teggin ak teey. Te Sëñ Tuubaa melee na melo woo xam ne jombant naag nit di ko woote amee yeneen i melo. Ñun fi jaar ba dem lépp yeete la. Waar na nit ñi, yar na leen, digal na leen, tere na leen. Dama ne sànq ñi mu yaral boppam ak ñi sësoon ci ñoom, ci moom ñëpp nit ñi mat lañu. Foo gis ku teey lay doon, ku ànd ak yar, ànd ak teggin, xam la ko war digganteem ak Yàlla ak yonent bi, xam la ko war digganteem ak sëriñ bi, xam la ko war digganteem ak moroomi taalibeem ak mbokki jullitam yépp. Léegi laa wax ne Sëñ Tuubaa wax na ne bi taalibe yi sàkkoo ci moom mu bindal leen ay teggiin, ñu jàng ko war koo xam, xamal ne leen ne leen lenn du jëriñ doomu aadama lépp lu mu jëfe te àndul ak i teggin. Nee na leen yoonu texe moo di teggiin. Kon lu dul ab yar ak i teggiin amul njëriñ. Nit bu bëggee wane ak xëram na ko wane ku yar, loolu la Sëñ Tuubaa bëgg, Yàlla ak yonent bi loolu lañ santaane. Teey, te bokk na ci teey la nga jëm nga xam na mu toll, xam na nga cay jëmee, laajte na nga cay jëriñoo wala nga seet ko ba xam ko, def ko. Waaye du coow lu bari, du njistal, du xëccoo, du buuxante, du xuloo, du xeex. Bu ngeen jàngoon Masaalikul Jinaan wala ngeen jàng Nahju Qadaa'il Haaj, da ngeen xam ne yooyu yëpp Sëñ bi daf ko wax a wax a wax a wax ba mboolem ñu bokkaloon jamono dégg nañ ko ba jëriñ ci. Ñi ko fekk woon te gis li mu bindit te fas yéene jëriñu, topp nañu loola le defe ko noonu la. Dama wax tànk ne ku mat la moom Sëñ Tuuba, ku mat nag, ku mat rek ay ànd ak moom. Kon képp ku ne moom ngay woote te nga wane tàggan, tàggane sharia, wala nga tàggane teggin, wala nga tàggane tasawuf, wala nga tàggane lenn loo xam ne lii Sëriñ Tuuba diisal na ko, ndax li ko Yàlla ak Yonent bi diisal, xamuloo Sëriñ Tuuba wala joxuloo ko xàqam. Newoon naa matal xàqam la taalibe yi deful, kenn mënu ko nag, waaye kenn ku nekk war nga góorgóorlu lépp li nga ci mën nga jéem koo def. Misaaloon naa sànq ne beneen taalibe bu ko Yàlla wanoon nga gis ko ci gént, da nga fekk mu jiitale julli di taxaw, yow nga gapparu. Noonu la demee ci ñàkk a matal xàqam. Ñun dellu siwaat, jiital ab yar ak i teggin, jiital suñu xel, ndax lépp loo àndul ak sa xel doo ca jëriñu. Lépp loo àndal ko bi yar ak teggin doo ca jëriñu. Sëñ Tuubaa bind na ko. Mu ne: xuzil awaamira ma'a imtisaali yasunka man jalla anil misaali. Nee na, na nga seet ndigal li ñu la digal yépp, nga jàpp ko te jëfe ko. Bu ko defee suñu Borom dana la ñoŋal, dana la sellal ci àdduna ak àllaaxira. Na nga wattandiku li ñu tere te nga daw ko, ndax bàkkaar gaaf la. Gaaf day lor ki ko amee, lor ñi moo àndal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ñuy dem Tabuuk, dem nañ ba romb ay kàmb yoo xam ne fekk mar wi metti na, jant bi tàng, dox bi sori na, am ñu jiitu woon ñu tànk ca ndox yooyu leen naan ko. Bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam agsee, dafa dal di ne ku ci naanoon na ko waccu, yàbbi leen li ngeen sexoon te ngeen galaxndiku, bu kenn naan ci ndox mi. Mu ne lu tax? Ndox mi bérébu mbugal la, mooy xeet bu ñuy wax Aad, bu suñu Borom yónnee ci ñoom Hóot mu di yonent, te ñu fetteerlu bañ, di ko lor, di naqaral yonent boobule, di moy Yàlla ba suñu Borom mere leen ba alag leen. Alkande jëmu leen alakoon, gaaf ga moo fa def ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne taf leen seeni bakkan borom bu béréb bii. Kon nag bàkkaar gaaf la, bàkkaar bu mu doon gaaf la. Moo tax sëriñ bi ne: wajtanibil manhiya anhu bi firaar minhu, nga daw ko, wa min bi zawi zulmi siraar, te ngay daw tooñkat bu mu doon. Ndax dafa masoon a am benn jigéen boo xam ne dafa mas a ñëw ci yonent Yàlla Musa alayhi salaatu wasalaam ne ko: man day damaa tiit ba sama tiitaange ji Yàlla na ma bàyyee jàmm, ma jaaxle nag, ñu tegtal ma la ne ma Yàlla yónni ni la yow ci mbindeef yi, ma ñëw di la wax li ma def. Mu ne ko: li nga def lu mu doon? Mu ne ko: man dama yaakaar ne Yàlla du ma baal. Mu ne ko: lu tax? Mu ne ko: man de dama moy te sama doom jooji ma rey ko. Yonent Yàlla Musaa ne ko: gaawal nga génn néeg bi wala ma daw, ndax léegi mbugal wàcc lakkaale ma ci. Waaye nag tiit moomu jigéen ji tiitoon ba réccu ba tuub, tax na suñu Borom ci boppam mer ne Muusa alayhi salaatu wasalaam: sama jaam boobu ak lu mu mën a def, xelam dellu si na ci man ba mu amul tiit, am njàqare ba jóg tànkam yooyu mu jéggi di seeti ku ko xettali, ku ko mën a won buntu tuub ak nañuy tuube ba ma baal ko, mu ñëw nga di ko daw. Li nga def moo gën a rëy fi man li mu def. Kon bu sëñ bi ne nit ki war nay def inaaba, hada wa inni al-yawma du ijaaba ba'da al muridina zawil inaaba. Al inaabatu lu ama am solo. Mu ne woon rida fi kulli shay'in turdi bi zaaka xaaliq as-samaa wal ardi. Na nga yéene ngërëmal Yàlla ci lépp looy def. Soo xëyee nga yéene képp koo nuyu, nuyu nga ko ngir Yàlla, képp koo dimbali, dimbali nga ko ngir Yàlla, tànk boo dox def nga ko ngir Yàlla. Bu ko defee sa bis boobu fépp ba ba jant di so, yaa ngi mel ne kuy jaamu Yàlla, di julli di sëlmal, di julli di sëlmal, di julli di sëlmal ba jant so. Mu ne turdi bi zaaka xaaliq as-samaa wal ard. Mu ne jëf jooju ngay jëf, tàmmal sa bopp lépp loo jëf namm ca ngërëmal Yàlla, da nga ca gërëm loo suñ Borom mi nga xam ne mooy Borom asamaan ak suuf. Sëñ Tuubaa ko wax de: wa in tujaalis man ilallah, man ilal ilaahi jal yaquudu aw yanqaadu ta'ti min xajal. Nee na boo dee jëkkaaleeg képp koo xam ne day wommat ay nit jëme ci Yàlla, Wala moom ci boppam mu nangoo wammatu jëm ci Yàlla, mooy kii wut fu mu jube, di wut fu mu xettali ko, di ziyaare, di laaj diineem, di ziyaare ji sëriñam. Nee na kooku bu fekkee ne moom ngay jekk jekkaaleel, suñu Borom dana la musal ci gépp gàcce yawmal qiyaam, rawatina nag ki koy def. Nee na: wa in turid an laa tufaariqa al xuyuur fa rabbaka azkur fi lmamarri wa duyuur. Bu fekkee ne da ngaa bëgg doo tàggoog ay yiw mukk ci biir ak bitti, na ngay faral di fàttaliku sa Borom te di ko tudd ci fa ngay jaar ak fa nga dëkk. Mu ne képp koo xam ne ci seet na lépp lu mu defoon ci ay, mu fas fa yéenee def place booba la mu def ci yiw, suñu Borom dana def ak dundam muy dund gu ñu gërëm, di dund gu ñu nangu, bu barkeel. Ñoom jaam ñooñu nga xam ne nag ñoom laa doon wax sànq ne dañoo sax ci luy gërëm loo suñu Borom, di wattandiku lépp lu mu bañ. Suñu Borom daf leen a tànnoon muy ñi nga xam ne ñi leen jiite, muy suñ ñoo xam ne suñu Borom dafa peese woon seeni ruu, ñu wat ruu yi jaam ñëpp, mu indi leen ci jamono, seet nag ruu ya xeetoo ak seen ruu yooyu te àggul ci ñoom, mu boole leen ak ñoom. Ba mu leen boolee ñoom, wan ne leen: na ngeen xamal sama jaam ñi ne leen yéen ñii yéenay sama bunt yërmande, bu ngeen nëbbee seen bopp, bu keroogee bu ngeen layoog jaam ñooñu daañu leen yey. Loolu tax Sëriñ Tuubaa ne: zimaamul wara asri ladallahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin qaada bil ani. Ñoo jaam ñooñu nag ñi ci gën a sell, gën cee mat, di ñoo xam ne suñu Borom daf leen a tànnal boppam ba xajalul dara ci ñoom. Seen xol yooyu suñu Borom wattu ko, fees ko dell, nanguwul seen xol yooyu ñu bëgg ci lenn wala ñu bañ ci lenn. Yàlla dong ne ca, leneen newu ca, geneen bëgg newu ca, genn bañ newu ca, genn ragal newu ca. Du ñu ragal mbindeef, du ñu xemme mbindeef, du ñu wut lu neex kenn, du ñu ragal kenn itam. Nga xam ne ni ki Ibrahima alayhi salaatu wasalaam yonent la, moo doonoon xaritu Yàlla ba mu dee xale bu tuuti la ko suñu Borom bañ loo lépp lu dul Yàlla, bañ loo ko xiram yooyu ñuy jaamu, te xamagul woon dara, nekkagul yonent, màggagul, ba mu dem leen ak danger ba ca war a juddoo yépp tafu ko ngir bëgg gi mu bëgg Yàlla. Ba mu demee ba am doom ju tudd Ismaayila te mu bëgg doom ji, li nga xam ne ci xol bi Ismaayila am na ko ci place li mu néew néew, bëgg googu mu ko bëgg naqare na Yàlla, ndax Yàlla xajalul ci xolu Ibrahima dara, xajalu ci keneen ndax xaritama mu. Loolu moo tax mu digaloon ko ne ko na nga ko rendi, na nga ko rendi ngir wàll yi mu am ci sa xol dañ ba duma bokk sa xol bi, duma ko bokk ak kenn. Naka noonu Yuusufa alayhi salaatu wasalaam, biñ ko tëjee ca kaso ga, bi nga xamee ne suñu Borom daf ko xamaloon gént, ku gént boo ñëwee mu nekk leen ni gént gi demee, ba ñaari gaay yi ñam bokkaloon ca kaso ga, bi ñu inventé seen gént, ñëw nettali ko ko, kii ne ko: man de damaa gént yenu mburu, picc yi di ko lekk. Kii ne ko: man de damaa gént di nar di nal reseñ. Mu daal ne leen: yow mi nga xam ne da nga doon nal reseñ, da nga génn kaso gi te da nga nekk serviteur buur bi, da nga am ay naanam. Yow mi nga xam ne da nga géntoon yenu mburu, picc yi di ko lekk, daañu la rey, daañu la salak wékk la, picc yi maanaam tan yi di lekk sa yàpp. Ñu ne ko nag dañ la doon nax, ñun noo ko xalaatoon rek. Mu ne nag suñu Borom dogal na ko ba ma ko waxee. Waaye moom Yuusufa kookee nga xam ne mucc na nag ba jëm ci kër buur ba, mu ne ko: boo demee na nga may waxtaane fa buur ba, ndax Yàlla mu fàttaliku ma ba génne ma kaso gi. Suñu Borom dal di mer ci noonu muy xolam bi, mu di ci seenu kenn ku koy xettali, naan nañ ma waxtaane fa moom ko jël Yàlla dem ci kooku la. Suñu Borom dal di koy nattuwaat, mu am ca kaso ga luñ manqué 9 at ngir nattu. Naka noonu ba Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wax na ne nekkoon na fi béréb ci bi mu nekkee ci géej gi, béréb boo xam ne yàgg na fa yàgg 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 ba nga xam ne béréb bi xaw na ko sàppi, xaw a sàppi, bi ñu ko xaw a sàppi, suñ Boroom dal di koy sotti nangami junni mellantaan mi xam ko di ko matt, mu dal di xam ne loolu mu ko béréb bi sàppi woon moo waral loolu la, ndax suñ Boroom bëggul xolam bi dara di ci jeexital, muy lu muy bëgg wala lu muy bañ wala dara, ndax fiir goo xam ne suñu Boroom fiire na fa ko. Mu daal di nee na ma daal booba laa dal di xam ne bihiitu min indi nafsi, maanaam sama bakkan moo ma jommal ci mbir moomu le. Mu daal di nag tëdd xasaayid yoo xam ne wane na ne xolam bi sell na, dara nekk ci lu dul Yàlla. Alqalbu minni fi dal yawmi qad salima min kulli raybin wa birrahmani qad alima. Ndax nee na Yàlla boo ko booleeg lenn mu bàyyi la ak loola moom wa ci Yàlla. Boo ko booleeg lenn ci jéng jëm ci dara wala am looy bëgg wala looy ragal, mu bàyyi la ak loola le. Kon nag Cheikh Ahmadou Bamba ci ak njëlbéenam, ci jógam la lépp jógoon ci xolam ba dara nekk ci, mas naa toog ba mu yàgg
Mu ne sëñ Ibra Faati, yow de xanaa bëgg nga ma? Mu ne ko lool. Mu ne sëñ Gaawaan, xanaa bëgg nga ma de? Mu ne ko lool. Ba mbokk mi yëpp daj, mu ne man de bëgguma leen. Ñu ne ko ah, mu ne man bëgguma kenn, Yàlla rek laa bëgg. Loolu wane na ne xolam bëgg newu ci, bañ newu ci, Yàlla kese rek a ci nekk. Loolu moo tax mu mel na mu mel, àgg fa mu àgg. Loolu taxoon na képp koo xam ne xetu bëgg Yàlla wala ngëm xeeñ na ko ci sa xol, mu bëgg la ba xëcc la jëme ci boppam. Loolu mooy li ko gënoon a xiir ci mu bëgg saxaaba yi di leen roy. Mu ne min saxaabin tabattalu li wakiilin qad hadaahum bi nuuri xaqil yaqini. Mu di mbokkoo ci cofeel saxaaba yonent bi ñi nga xam ne dañoo def tabattul, mooy ñu dagg seen bopp ci jamono, bàyyi lépp, wacc seeni kër, wacc seen ndey ak seen baay, wacc lépp, jëm ci suñu Borom rek tabaraka wa taala, ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax suñu Borom daf leen a gindi ci leeru xaqul yaqin. Xaqul yaqin ak ilmul yaqin ak aynul yaqin ay martaba yaqin la. Xaqul yaqin nag mooy bi ci gën a kawe, ndax ilmul yaqin xam ngeen ne mooy boo xamee ne suukar dafa neex, safara dafa tàng, nga xam ne xam nga ko ci théorie, misaal nañ la ni mel, waaye mosuloo gis suukar, mosuloo koo mos, mosuloo gis safara, mosuloo koo làmb. Kooku mooy ilmul yaqin. Aynul yaqin mooy nga dikk ba tiim safara yi, làmb ko mu tàng, nga xool ni mu leere, xool ni muy tàkkale. Naka noonu itam suukar si dagg nga ci sex ko ba mu seey sa gémmiñ, nga mos ni mu safe, nga xam ne xam nga ni mu demee, xam meloom ni mu weexe, làmb ko xam li mu mel ci dëgër ak ñagasaay, mos ko xam li mu saf. Kooku mooy ilmul yaqin. Mooy xaqul yaqin mooy seddu bi, maanaam safara yi dañ la cee sànni ba nga dugg ci biir safara yi, mu féetale ko, féetale suuf, féetale ndeyjoor ak càmmoñ, féetale wet bu nekk, ba nga fàtte lépp, xamatoo dara lu dul safara, gisatoo dara lu dul safara. Xam ne buñ la laajee ni nga tudd da nga naan safara, buñ la nee ku la jur nga ne safara, buñ la nee koo xam nga ne safara. Kooku mooy xaqul yaqin. Xaqul yaqin googu mooy wóolu gi nga xam ne bu ci jaam bi àggee lay mën ne alqalbu minni fi zal yawmi qad salima min kulli raybin wa birrahmani qad alima. Ndax sëriñ bi nga xam ne dafa mat, matale sart sëriñ, day fekk taalibeem ci biir bàmmeel. Weesu na loolu, daf koy aw waxtu wuñ ko ne jëyi jëme ci bàmmeel bi, moo koy gàtt, moo koy téye ñaari loxoom. Mën naa am sax mu gunge ko ba Firdawsi. Loolu mooy tax moo koy tax a mat. Kon nag soxlawul kenn di xalaat waxi ñi nga xam ne ñu jaambure lañ, maanaam ñu sori lañu mbirum tasawuf ak mbirum xaqiqa, ba tax ñu naan doomu aadama fab jëmmam di ko jébbal kenn ku dul Yàlla, garaaw na, rëy na. Ñàkk xam na mu demee tax, ndax fab te jëmm jébbal ko kenn ni mu demee, ku ko weddi bis bu ne nga def ko, ndax boo tawatee jébbal ko borom sa bopp médecin bi, lim la digal ngay def, lim la tere ngay bàyyi, fu mu la yem fa bu fa weesu. Gaal sax boo ca duggee jébbal nga sa bopp borom gaal ga, sa doom sax da nga koy fab jébbal ko sëriñ bi koy jàngal. Kon nag fañ ko yóbbu nekku fa, rawatina ki nga xam ne mooy xam sa sababi texe, xam sa sababi texe di ki nga xam ne jaamu na boromam ba suñ borom defal ko leeru xol boo xam ne yaral xafaaya bi ayni qalbi zahiratan kama yushahidu ma taxta al akinnaati. Jëmm ji nga xam ne, mi nga xam ne bu médecin bi xoolee aji tawat ji day xam la ko jot, nga xam ne cheikhul xaqiqa bi nga xam ne baari la, bu ne jàkk taalibe bi dana xam fan la ko tawatam jóge ak lana koy faj. Ñi nga xamee ni fukki malaat buñ bokkee benn feebar, feebaru xol, buñ ñëwee ci cheikhul murabbi bi du leen bokkale genn jëf, ndax dafa war a bàyyi xel ñi nga xam ne médecin bi la war a bàyyee xel ci kii bari na deret wala deretam jeex na, kii mag la wala xale la, kii am na kattan wala amul kattan, yooyu yëpp mu war cee bàyyi xel. Cheikhul murabbi bi noonu la demee, noonu lay demee ci ruux yi, noonu lay xamee seeni tawat, noonu lay xamee seeni garab, noonu lay xamee dose ba ak na ordonnance ba war a demee. Kooku waxtu woo xamee ne dem nga ba sës ci moom, moo ne in saada almaqduru aw saaqaka alqada ila cheikh xaqin fi lxaqiqati baari fa qum fi hawa wattabi li muraadihi wa da kulla ma min qablu kunta tusaaniu. Nee na waxtu woo xamee ne dogalu suñu borom bi màng na la ba nga àgg ci sëriñu xaqiqa boo xam ne bii bu xam xaqiqa la, fa qum fi hawaahu, na nga topp La ko neex lam la sant. Wattabi li muraadihi, te nga topp ay nameelam. Wa da kulla ma min qablu kunta tusaani, te nga bàyyi lépp loo doon jëfe. Sëñ Tuubaa nee na: fa kun lada cheikhi ka maytin wudia bayna yaday gaasilihi tantafia. Boo nekkee ci sa kanamu sëriñ, na nga mel ne néew bu ñu tëral ci kanamu ki koy sang, waxtu fu ko neex la koy wëlbatee. Ndax lu tax? Yow yoon wi nga sóobu xamula ca dara, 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 dara. Yoon wi nga sóobu xamula ca dara. Ki nga xam ne xam na yoon wi, xam na sa tawat, xam na la lay faj, noonu nga bàyyee sa bopp docteur bi, noonu nga war a bàyyee sa bopp ak moom. Mën naa la sax ne demal tànk ndox naan, nga tànk ndox naan, ndeke tànk ndox moomu kat mooy sellal sa xol ci bépp gàkk boo xam ne bii moo lay naajal ci bis ba yowmal qiyaam. Mën na la ne jógal defal ma nangam rek, nangam jooju mu la sant nekk sa fajug aajo àddina ak alaaxira, waaye lépp nga aju ci ngëm gi nga ko gëm, le fait nga wóolu ko ba sopp ko dayob sopp, te bu ko dendaleeg dara, na nga ko gërëm, maanaam na la neex neex boo xam ne ba buñ wanaana ci beneen keneen ku wàcc ci kaw suuf ne la lépp lu Yàlla am jox na ko ko, du tax sa xel dem ci moom. Ku ñuy wax Cheikh Abdul Aziz Dabakh ànd naa taalibam bi ñuy wax Ahmadu Mubarak, nga xam ne moo fi rawoon ci xam-xam, ñu dem ba jub doon dëkk. Cheikh Abdul Aziz Dabakh di ko nattu, ne ko: "Dëkk bii de ci la sama sëriñ nekk, ndax bëgg nga koo gis?" Mu ne: "La, bëgg naa koo gis kay, yow mi kay mën a nekk sa sëriñ." Mu ne ko: "Man de, bu suñu Borom sàkkoon 100 000 jëmm yoo xam ne dañuy mel ne yow, toll ne yow, lépp loo am ñu am ko, lépp noo mel ñu mel ko it, soxlawuma leen, yow dong laa soxla, ndax yow yaay sama cër, yow la ma sama Borom jox." Nga xam ne kooku jàjj na ko, wan na ko ne sëriñ bi nga xam ne mat na sëriñ te nga wékku ci, daf la war a doy lépp, na nga ko bëgg xubban zaatiyan, laa xubban sababiyan. Alxubbu zaati ni mu wuuteeg alxubbul maanawi moo di nii, ni nga xamee ne noonu nga bëggee jëmm ji ba nga xam ne jëmm ji boo ko gisoon mu def leneen itam, bëgg gi nga ko bëgg mënu la dañ. Moo tax ñi ñu ngi ko misaale Seydina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ak Seydina Umar radiyallahu anhu. Dañu ne Seydina Abubakar qad ahabba Muhammadan nabiyya wa Umar qad ahabba annabiya Muhammadan alayhi salaatu wasalaam. Seydina Abubakar jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam la bëgg ba nga xam ne seetatu ci dara, mu di yonent ak mu dul yonent, ba lu mu wax seetul ci boromam la jóge wala moom ci boppam xalaatama wala leneen lu mu mën a doon rek, lu mu wax rek am na ci. Loolu moo di siddiqiya. Ak siddiqiya lu kawe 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 la, maqaam bu jafe àgg la. Loo tax Seydina Abubakar, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon ku bëgg a gis néew buy waaxu ci kaw suuf, xoolal Abubakar. Mu ne ngëmu Abubakar bu ñu ko faboon teg ci plateau balaa fab ngëmu mbindeef yépp teg ci beneen plateau, ngëmu Abubakar dana leen wat. Naka noonu nga xam ne noonu la Seydina Abubakar gëmee woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy misaal Cheikh Ibra Fall. Noonu nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu ko Seydina Abubakar gisee daf ko bëgg ba bëggatul ndeyam, bëggatul ndeyam, bëggatul baayam, xamatul ndeyam, xamatul baayam, xamatul li ko neex, xamatul li ko naqari. Bi sallallahu alayhi wa sallam ne balaa kenn ngëmu kenn ci yéen di mat, dama koy gënal boppam, gënal ko ndeyam, gënal ko baayam. Seydina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ne ko: "Yaa ma gënal sama bopp, yaa ma gënal sama ndey ak sama baay." Seydina Omar ne ko: "Yaa ma gënal sama ndey, gënal ma sama baay, gënal ma képp ku dul sama jëmm ji." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu na ko: "Balay sa gëm a mat dëgg-dëgg, ma gënal la sa bopp." Seydina Omar daga dellu si ne ko: "Yaa ma gënal sama bopp." Xam ne kon gëm mooy buum gi gën a dëgër ci bu yeew ab saxaaba ci yonent wala mu yeew ab taalibe ci sëriñ. Am na sax taalibe bi nga xam ne mat na dëgg dëgg, matal na charte yi, nee na yomal xiyaam diw sàngam mi ma yaakaar, bu ma namee dem àjjana te yóbbuwuma ca, bugguma naa dem safara. Buñ ko waxee ko xamul xaqiqatul iraada dana rëy si moom, du xam lu mu demee. Waaye loolu xam Yàlla dong la, moo di xam Yàlla gi mooy Yàlla li ma xas ba cërale nangu naa ko, te du ma ko wecceeg dara, te dootuma xoole si dara, gëm naa ndax seddu naa. Zunnun al-Misri radiyallahu anhu, bi mu nekkee di borom jamono, di nit ku xam Yàlla, suñu Borom jox ko al ismul azim al azam. Am nag ci Maghrib benn aalim boo xam ne dafa jàng, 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 mu rëy rëy nga xam ne mënatuñ koo gàngam lekk kenn. Wuutale na leen wuutale goo xam ne ni mu wuutale nit ñi ci àdduna, ëppantele wërsëg yi, ëppantel fan yi, ëppantel kàttan yi, ëppantel wér-gi-yaram, ni mu ëppantele daraja yi, nan ni mu ëppale yawmal xiyaama ko raw. Ndax nee na wala laaxira akbaru darajaatin wa akbaru tafdilan, alaaxira moo gën a rëy ay daraja, ca la daraja yi gën a rëyee, ca la gën a lente ba di ëppale. Te ñu def nii da nga gis nit koo xam ne dana xëy di sonn soo ba jant soo lu mu añate ko, nga gis koo xam ne ay milliards lay denc, xam nga ne ñoom ñaar sore nañu.
Nga gis nit koo xam ne day juddu bu am 3 waxtu mu dee, gis koo xam ne day dund 100 at ak lu topp, xam nga ne ñooñu seeni at ëppante na. Nga gis nit koo xam ne suñu Borom daf koy jox daraja joo xam ne waxtu mu jógee ñu téye ñëpp, kenn du jaar ci yoon wi muy jaar ba mu jàll ba dem. Nga gis koo xam ne kenn du ko romb ba xool ko, wala da nga doo yëg ne sax mu ngi fi. Suñu Borom nag nee na ni daraja yi ëppantee ci àdduna, àllaaxira la rawe. Kon na nga xam ne suñu Borom gënale na, ndax sàkk na mbindeef moo xam ne mas na tax mu far waa suuf sépp, mu di Nuuhin alayhi salaatu wasalaam, mu labal ñi ko bañul ñëpp, te mbindeef la. Suñu Borom sàkk ñaari jaam nga xam ne ñoo yem ci moom képp, mu daganal kii mu nar ko di ko war, di ko sëf, wala mu di ko rendi di lekk, te du ca am benn xaq, ndax gënal gum gënal kii. Naka noonu mbindeef yi noonu la leen gënale. Mu sàkk mbindeef moo xam ne 100,000 mbindeef yoo xam ne kenn ku ci nekk tooñ nga ko tooñ koo xam ne war na laa yóbbu safara ba safara yey na ci yow, mu ne ko baal leen, mu baal. Abu Talib al-Makki wax na ci Quutul Qulub ne inna lillahi ibadan law saaluhu an laa yuqima saat lam yuqimha. Mu ne suñu Borom am na jaam yoo xam ne buñ ne ko woon suñu Borom sommal saa, bu saa taxaw, saa du taxaw. Kon nag képp koo xam ne ci sa réer nee nga mbindeef mënalul moroom ma dara, ak réer daf laa wër. Loolu mooy aljahlul murakkab, mooy réer ba noppi te xamuloo ne réer nga. Ndax xaqiqa ak sharia dañu bokkuwul. Sharia mooy lan? Mooy loi. Loi moom ñëpp a ko bokk, public la. Waaye nag xaqiqa mooy sa digganteeg président de la république bi wala ministre bi, yoonu kenn nekku te la ko soob lay defal. Gannaaw Yàlla moom moom lépp te lu ko neex def, te kenn du ne ko lu tax nga def lii, te moom te dara amul, du amul fu mu yem, nga xam ne li moom fii la yem, léegi tañu ca dara amul. Jaam bu ko neex mën na laa defal lu ko soob te yoonu kenn du ca nekk. Waaye bépp jëmm boo xam ne bii doyadil nga ci Yàlla tànnal boppam, sopp ko, jox ko kàttan, jox ko yërmande, gërëm ko, woyofal nga lu Yàlla diisal. Réere gi ñu réere mbirum rububiya ak ubudiya mooy li ko waral. Te Allahu la muhaqqiba li hukmihi. Xanaa gis ngeen ne nee ñu Muhammad sallallahu taala wa sallam moom dong, moom jëmmam moo tax suñu Borom bind lépp lu mu bind. Xanaa kon ki tax suñu Borom bind jaam ñëpp, darajaam ëppante naag noonam yi nga xam ne mësuñoo def dara lu ko soob, lu ko neex, mësuñoo sàkk yërmandeem, mësuñoo ko nangoo ak nguuram, mësuñu koo jaamu. Xanaa man mu nekk ci diggante boobu fii la gën a leen te war a fa la mën a yem. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn nit ci sama xeet wi dana ramm yawmal xiyaam lu toll ne giir Rabiata gépp ak giir Mudar gépp, maanaam lu toll ne wolof yépp ak tukulóor yépp, kenn nit dana leen ramm yawmal xiyaam. Nee ñu law kusfa sirrul wali la ubida. Waxoon naa sànq ne waxuma xutbul xaws, wali ci boppam rek laa ne. Ku ne du wali la mooy saxal nga ne xaritu Yàlla la, saxal nga ne aji texe la yawmal xiyaam, saxal nga ne borom mujj bu rafet la. Kon wilaaya ci boppam koo Yàlla jox, jox na la lu rëy. Waaye nag awliyaaw yëpp ay martaba la ñu amee, martaba yoo xam ne dafa wuute ni nit ñi ëppantee wërsëg, ni ñu ëppantee ay fan, ni ñu ëppantee daraja. Ndax ki nga xam ne mooy doon njiit li, nga xam ne room bi def yëpp ci loxoom lay nekk, nga xam ne xeli picc yi mu ngi mu tiim, nga xam ne wundu du rey janax mukk lu dul ci ndigalam. Buñ ko waxee ku ko xamul dafay daal di defe ne dañ ko bëgg a jaawaleeg Yàlla, te loolu du dara ci Yàlla. Ndax am na ci awliyaaw yi ku ne bu la suñu Borom joxoon yaqin ba mu jeex, bu la suñu Borom mayoon nga ramm jaam ñëpp, ku gëm ak ku gëmul yëpp it, daanaka buñ ko seetee ci Yàlla li mu amee joxu la dara. Kon nag Yàlla dafa bari la te yaatu. Kon bu Sëñ Tuubaa ne xazaa'inu rabbi futtihat lii wa zahzahat li gayri al aza dunya wa uxra wa barsaxu, dana yëm ñëpp. Nee na mànga seeni boroomam, suñu Borom ubbil na ko ko. Te àddina ak alaaxira ak barsaq soral na ko lor. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, da ngeen ma jéggal ndax fi mu nekk maa ngi ñëw te sama wérul. Waxtaan wi gàtt na, bëggoon naa wéy ba bu set wala mu jege lool, waaye nag ci mu ne daal ba tey loolu ma tawatoon ci colloque bi Ba léegi moo ne ci man. Li ma bëggoon wax yépp, na ma ko bëggoon waxee, mënewu ma ko waxee.
Li ma bëggoon wax, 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 li ma bëggoon wax.